Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi dellu am mbégte di ànd ak yéen ci seen émission Faram Facce. Faram Facce nag, xam ngeen ni ci waxtu bi lañ koy amal àllarba bu jot, muy émission bu yittewoo lépp lu jëm ci wàllu politique ci réew mi. Ni ma koy waxee nag, ku wax politique xam nga ni di nga wax lu bëri li nga xam ni ëmb na ko, ndax ku ne xam na ni politique moom mooy socle bi, waaye li ci des yëpp itam nekk ay maanaam lu am solo, ndax ku wax politique xam nga di nga wax politique sportive, di nga wax politique de santé, di nga wax politique gu leneen. Loolu yëpp mooy li nga xam ni nag moo sabab émission bi di Faram Facce. Télévision Futurs Médias di ci ànd ak yéen àllarba bu jot ci waxtu bi. Tey nag ñoo am ci mbégte bu yaatu di ci recevoir benn soxna, député diaspora la, bokk ci Parti démocratique Sénégal. Mame Diarra Fam lañ koy woowe. Maa ngi am mbégte di la dalal, honorable député.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Papa Ngagne. Maa ngi lay nuyu, di jiital ci nuyoo bi borom kër gi, di sama càmmiñ Youssou Ndour, sama di nuyu waa kër gi yépp, ndax bu ma limee dama du ma matal. Di nuyu bu baax Mara Dieng, di sama xarit moom aussi. Di nuyu ñëpp rek, di la nuyu yow, ndax nuyu bi ma lay nuyu moom am naa fu ma ko teg.
Dëgg la.
Ndax dama doon wax sànq rek ni presque nous étions collègues.
Tout à fait.
Yow Oxygène, man ville de Pikine.
Tout à fait.
Donc jàpp naa ba pare ba tey ba fi ñu toog ñu bokk suñu Pikine.
Effectivement.
Ma di fa sagoo, nga di fa sagoo.
Effectivement.
Donc je te donne mes salutations de frère.
Beaucoup, jërëjëf.
Ah, di la nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi sama kilifa ci politique, muy le président Ablaye Wade. Di nuyu sama frère Karim Meïssa Wade bu baax. Di nuyu nag ñi ma bokkal Parti démocratique sénégalais Italie yépp.
D'accord.
Di nuyu waa ginnaaw raay.
Su ma déggee sa nuyoo, dafay mel ni PDS da nga ko def affaire de famille, nuyu papa teg ci doom. Après pourquoi ngeen bëggee jàppee noonu parti bi Ablaye Wade la, Karim Wade la?
Bon, parti bi jàppewuñ ko noonu, du affaire de famille.
Sa nuyoo daf ci feeñ ma.
Non, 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 du affaire de famille. Xam nga man su ma nuyoo Abdoulaye Wade, Wormaal naa ko ci mag, ci kilifa, ci sunu secrétaire général national u Parti démocratique sénégalais.
Waaw.
Ma teg ci Karim Meïssa Wade, parce que jusqu'à preuve du contraire et jusqu'à 2024 ba 2025 ba 2035, actuellement pour Karim Wade mooy candidat bi, kenn bougé wul.
Non, candidat 2019, oui. Candidat 2019 la ñu def peut-être congrès, je sais pas, xaw ma congrès la, xaw ma lan ngeen def pour def ko candidat. Loolu mën nañ ko jàpp, mais ni nga waxee dafa xaw a naqaree dégg, maanaam parti nga nuyu papa teg ci doom, tegoo ci keneen. Loolu Mame Diarra, est-ce que du ñuy jox dëgg ni PDS dafa nekk affaire de Wade?
Damaa wax ni nuyu ma papa teg ci doom, teguma ci keneen. Damaa nuyu Ablaye Wade, le secrétaire général national. Nuyu Karim Meïssa Wade, le candidat du Parti démocratique sénégalais, teg ci la fédération PDS d'Italie. Kon kay wàcc na.
Ok.
Ñàkkuma cee teg keneen de.
D'accord, ok. Donc soxna Mame Diarra, ci loolu sax la ñuy des, ndax Abdoulaye Wade dégg nañu ne jaale ji na président Senghor. Jaale boobu li ko yóbbu woon foofu, est-ce que jàppuloo ni bi ñuy denc Colette Hubert Senghor te Abdou Diouf ñëw taxaw, taxawaayam mënoon na ci gën a rafet nag? Lan moo tax nga jàpp ni moo tax mu bàyyi ba événement boobu passé? Xoolal par exemple souvenir bi mu ñu mënoon may. Moom Abdou Diouf, Macky Sall mu xañ ko Sénégal, bàyyi bi loolu jàll mu dem jaale jaale boppam. Est-ce que yaakaar nga loolu mu def en singleton lu ñu mën a rafetlu la?
Évidemment lu ñu mën rafetlu la. Man fi ma ko mën a teg rek mooy, Pape, je viens d'arriver, maa ngi nii àndoon ak Abdoulaye Wade dem jaale ji famille Senghor. Le président Moustapha Niass d'ailleurs, président de l'Assemblée nationale, ma koy nuyu ci institution bi mu jiite te ma bokk ci, était là-bas, représenté fédération fondation Senghor. Ba pare famille Colette, famille Senghor yépp ñu ngi fa woon, fara ñoom ñëpp ñoo fa teewoon, ànd fa ak Abdoulaye Wade. Mais Papa Ngagne, jàpp naa ni man du lu ma ñaawlu. Lu rafet la, ndax xam nga Papa Ngagne, Ablaye Wade xajul ci kenn. Tu sais que Ablaye Wade, on est dañuy dem récemment dem jaale ji Papa Diop. On a failli def ko mu mel ni meeting. Ablaye Wade la génnam yombeewul noonu fa tabaarakàllaa, parce que bu génnee ñépp daw topp ci moom ci boppam. Dem na ba jël micro ni ngeen baal ma nag, mais nii nii damay bañ nit ñi yaakaar ni meeting la te damaa jaale si Papa Diop. Et c'est vrai. Donc jàpp naa ni Génnu Ablaye Wade itam yombewul noonu. Barki démb Masalikul Jinaan, ma ne barki démb Masalikul Jinaan, gis nga la fa xew ba mu génnee ak ba muy dem, lépp maanaam riir la.
Ba ci obsèque national lu mel ni.
Ma jàpp ni
Waaw, non, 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 Masalikul Jinaan nag moom taalibe yi la, wax dëgg yàlla, ñoo ñëw si seen sëriñ. Ah non, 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 loolu moom n'a rien à voir ak voilà ak riiru Ablaye Wade.
loolu wér na. Non, loolu wér na, mais dama ne génnu Ablaye Wade.
Waaw, non, non, je veux pas que nga def récupération aussi ci taalibe yooyu génn ngir daloo seen sëriñ.
Waaw, non, du récupération, Pape, du non, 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 du récupération, du récupération, mais xam nga.
Daloo Masalikul Jinaan n'a rien à voir ak mbooloo Abdoulaye Wade.
Non, mais savoir xam nga am na lu ñu bokk.
Ok.
Am na lu ñu bokk mooy xam man ngañ taalibe laa. Man boo waxee taalibe, dama lay wax ni man aussi taalibe laa. Amaana am na nu mu doon demee, j'y vais pas quatre chemins. Damay ne dama fiy ñëw ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi yam ci keppi sëriñ bi. Mais Abdoulaye Wade, boo gisee réeram bu génnewoon jëm ci sëriñ bi sax, wóor na yàlla ak yonent bi, gis nga Dakar ni mu mel, ñëpp gis nañ ko. Donc loolu rek moo tax muy éviter grande foule yi. Mais et puis tamit da ngay xool.
Mais aura boobu mi ngi koy am ba léegi moom Abdoulaye Wade pour yow?
T'as pas vu?
Ah waaw.
Ngañ, t'as pas vu? Te journaliste xam nga ni Abdoulaye Wade génnam yombewul noonu.
Mais munul am aura ba ëpp ko Macky Sall, président de la République.
Barki dem laa jóge ci Pape Diop. Bokkuñu sax. Xam nga Pape, nga ñaari yaa ngi méngale lu bokkul. Dafa mel ni nga naan yàlla naan yàlli. Macky Sall.
Pour yow, pour yow. Mame Diarra, non, pour yow aussi, Diarra.
Mais pour les Sénégalais aussi.
Pas pour les Sénégalais yi nga xam ni dañu fal président Sall ci 58 %.
Mais pour les Sénégalais. C'est d'après ce qu'on dit, hein. Nous, nous n'étions pas candidats, donc mënuñu ko certifier, mënuñu ko affirmer, mënuñu ko confirmer.
Ok.
Mais je sais que Abdoulaye Wade daal génnam dox yombul.
Ok.
Waaw, on les voit par Sandaga, par Jumaja, par dox ak Marakis di waaxu, kenn du leen topp ñoom. Mais c'est sûr que Abdoulaye Wade ne peut pas faire les rues de Sandaga comme ça nii. Loolu moom mun naa la ko wax ci oraaw Abdoulaye Wade.
Loolu moo tax ñëwul ci obsèque.
Mais loolu waxuma ne loolu la, mais jàpp naa ne dama ne yëngatu bi muy yëngatu mën naa am du ko gënal ci mu doon mu yëngoo noonu. Parce que tamit Ablaye Wade yombul, génnam yombul, fu mu génn daal xam naa ni mbooloo la mu doon dem danañ bàyyi loolee jàpp ko. Donc ma jàpp ni nii mu def tey, ay bokki Colette Senghor rafetlu nañ ko, république bi rafetlu nañ ko, ba tax na président assemblée nationale bokk ci fondation Senghor ñëw na teew. Te bu mu teewee ci jël kàddoom aussi wax na ni informé naa ki nga xamante ne moom mooy le président Macky Sall ci sama teewaay fi ci salle bi. Tout de suite j'ai informé le président Macky Sall que ni Senghor dina président Ablaye Wade dina ñëw seet si mbokk yi jaale leen.
D'accord. Man jàppoon naa ni photo la boo xam ne rek waruñu ko woon xañ, parce que photo boo xam ni Macky Sall dina ci nekk, Abdou Diouf nekk ci, moom Abdoulaye Wade mu nekk ci, ragal naa ni xëy na ay xalaat ci politique warul woon mën tax mu xañ ñu photo bu mel noonu.
Non, loolu du politique ngañ. Non, loolu du politique. Bul jël loo xamante ni wóor na la ni mbiru yàlla la, parce que faatu yàlla rek a ko moom te ñëpp a koy def. Loolu ça n'a rien à voir avec la politique. Dama lay wax ni la mën naa am loolu moom xool na ko wala cabinet xool nañ ko ba nii moo gën, parce que damay gis sortie Ablaye tey sax boo demoon da ngay waaru. Tey personne ñun xàmmewuñu woon ñan ñoo doon cabinet bi, ñan ñoo bokkoon, ñan ñoo doon député, ñan, parce que aussi noonu la dayoo Ablaye Wade toll ci magam, ci maandoom, ci actuellement fi ko Sénégal teg. Ndax Sénégal du woon sax, dama naan léegi ni ma koy gisee mooy du woon président ba woon sonnoon xeex ci nguur gi, nekk opposition, jël pouvoir bi, dawal 12 ans, tabax tali yi, étage yi rafet, nit ñi bëri xaalis, du président booba la ñuy fàttaliku. Dama defe ni léegi nit ñi jëmmu Ablaye Wade la ñuy savourer, mag mi la ñu bëgg, moo tax ñuy doxalee noonu aussi.
D'accord, d'accord. Ok, madame honorable député, li nga wax ci Abdoulaye Wade yëpp am na solo, mais man li ma ci jaaxal mooy élection du fi amee, élection amee na fi, sama doom kenn du ko fi tëjee, tëj nañ ko fi ba doyal ba gracier ko mu génn yoonam. Mais man mënuma comprendre doole boobu nga ko jox, aura boobu nga ko jox, audience boobu nga ko jox, est-ce que mi ngi ci moom? Parce que lépp lu fi mës a mat loolu mujjul dagg.
Mais Pape Ngagne, man loolu dinaa ci sawar. Dama ne xam nga bu fekkente ne comme li ma la wax rek, nous avons ci période yooyu ñu doon def loolu, mun naa ni ba tey nous avons une justice très couchée.
Ok.
Parce que par rapport à la situation de Karim Wade, yow wóor na la ni ku ko tëj da nga koo tooñ. Et je l'ai dit gannaaw bërki Dembo Ndiaye ci sama plaidoyer. Dama ni nee nga ko dafa sàcc mille et quelques milliards.
Nga jël ay commission rogatoire. Dugg biir France, dugg Europe, dugg fu nekk, dem Chine, dem Inde, fu ne nga teg fa, fay ay milliards. Nu ñun Sénégalais yi nekk ñu di xool milliards yi nga xamante ne moom la gouvernement bi fay commission rogatoire yi. Ñu dem wëri ay compte fictif yoo xamante ne ñoo ko xalaatal seen bopp. Créé ko de toutes pièces. Gisuñu 100 francs, mujjee ñu lu dul di compter ay lam ak ay jaaro naan Karim Wade. Tëj ko ci loolu. Tëj ko ci loolu. Kon xam nga ni boobu justice mooy justice boo xamante ne dafa am justice deux poids deux mesures. Du yoon nga tëj ko ci loolu. Soo koy gracier, nga gracier ko ci loolu, nga exiler ko ci loolu. Kon xam nga loolu du justice boo xamante ne justice bu libre la, justice bu ñu téléguidé la. Parce que lii dal Karim Wade, ku mu daloon tey sa mbokk di nga taxaw xeex ko. Comme ni ma am habitude di wax rek, Karim Wade amu fi bàjjan. Mais bu fi amoon bàjjan tey, heure bañ koy yóbbu kaso ba, dinañ def noo xam, dinañ def ni nit ñi defoon ba nga xamante ne dinañu jaral ñu extrader ñun ñëpp avant ñu delloo Karim Wade.
D'accord. Ok.
Mais jàpp naa ni jamono boobu Ablaye Wade it néew na doole, te xëy na jàpp nañ ñi gënoon a fort ci xeexu PD yëpp tëj leen, moo waral ñu tëj Karim Wade. Mais Karim Wade li ko condamné, yow xam nga ni.
2019 élection yi du am, nañu xotti carte, nañu xotti carte voté yi, nañ ko lakk. Mujjul fenn.
Yaa ko wax, yaa ko wax, yaa ko dégg.
Non, président moo ko wax. Ah mais attends, foofu nga toll yow.
Non, yaa ko dégg. Non, dama lay laaj rek foo dégg.
Damay laaj ndax foofu nga toll yow.
Man foofu laa toll. Xam nga lu tax foofu laa toll, Papa Ngagne? Yow mësoo dégg Ablaye Wade mu ne la nañu ko xotti.
Nañ ko lakk. Waxul loolu.
Nañu ko lakk, foo ko déggee? Mais Ablaye Wade, xam nga man je sais dama lay Non, man dama ko déggul sax.
Mais fi nga ko déggee laa ko déggee te dégguma ba léegi mu weddi ko.
Non, ma ne dama ko xam nga lu xam nga dégg, xam nga Ablaye Wade xam nga Ablaye Wade du la weddil.
Dégguma mu weddi ko. Dégguma keneen weddi ko.
Ndax Ablaye Wade lu tax du la weddil mooy su fekkente ni yow yaa am sous-entendement ca la mu wax ba tax nga jàppee ni dafa ne nañ lakkaat. Mais yow diplomate bu toll ni Ablaye Wade, nekk ancien président de la République, nekk avocat, tourné ci barreau yi gën a mag ci àdduna, di la wax lakkal pièce d'identité nationale bu Sénégal. Un patriote comme Ablaye Wade, toi aussi il faut avoir l'entendement bi nga xamante ne fa le président teg ba ne suñu naree doxale ni élection yi, on va brûler. Mais c'est pas parce que Ablaye Wade dafa ni brûler vos cartes. Yoo ko déggee noonu wala sénégalais bu ko déggee noonu na ko jàppee noonu, mais Ablaye Wade du wax loolu.
Noo ko déggee?
Man dama ko déggee ni Ablaye Wade xamoon na ni fii ngeen jëm ci 58% yi. Ablaye Wade xamoon na ko, avisé na, avisé waat, avisé waat. Xëy na mu am opposition boo xamante ne dégguñu woon moom li mu dégg, mu waxee leen nii mu leen waxee pour ñu gën comprendre, gën a digal seen bopp. Mais Ablaye Wade dina ni kenn lakkal ay carte d'identité, toi aussi.
D'accord. Mame Diarra, xam naa dinañ ci des tuuti parce que introduction bi xaw na gudd trop, mais amul solo. Waxtaan bi ni mu demee la. Da nga wax ci sa biir wax léegi ne Karim Wade amu fi bàjjan. Yéen ci ni nga xamee culture, réalité sénégalaise, est-ce que jàpp nga ni ku amul bàjjan war na fi nekk, war ngeen ko jël def ko seen candidat?
Ok.
Parce que ni olof di déggee bàjjan aussi, c'est important. Ku amul bàjjan mën nañ jàpp ni amu fi nijaay.
Justement.
Alors ku mel noonu, est-ce que yéen juumu leen ci tànn ko mu nekk seen candidat?
Justement. Justement, Ablaye Wade, Karim Wade, Ablaye Wade ko jur, Mor Talla ko jur. Donc jàpp naa ni bu ñuy wax naan am na fi bàjjen, am na fi bàjjen, loolu waxinu olof la. Xam nga man mi sax bu ma neexee dama naan Sénégal aw ma fi bàjjen, moo tax lu jóg ñu xëpp ma ko. Loolu waxinu olof la, déggin la rek la laaj.
Waaw, mais xam nga ne waaw, mais
Comprendre nga li ma la? Mais wóor na la ni doomi Ablaye Wade ji, doomi Mor Talla Wade ji doon ñawal Serigne Touba ay sabadoor mu di ko sol, jooju doom xam nga ne am na ci réew mi bàjjen. Booy wër bàjjen dëgg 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 ku ko am, seetal Karim Meïssa Wade.
nijaay nag.
Am na fi nijaay kay. Amu fi nijaay. Waxal.
Non, maa lay déglu.
Amu fi nijaay.
Ku sant vert.
Mais xam nga loolu mën naa bañ a am importance bi nga ko jox.
Waaw, mais non, xam nga bi nga waxee bàjjan rek foofu laa ko déggee, mais yow yaa dugg ci détail boobu.
Mais tout moo tax man la tout enfant a son oncle.
Waaw, ok.
Xam nga li ma la même bu fekkente ni yow da ngaa jàpp ni ku sant vert amul Sénégal, mais ku sant vert am na France.
Waaw. Ok.
Ku sant vert am na France te mën naa gëm gëm gi Viviane gëm Sénégal, ba bëgg a dund Sénégal, nekk Sénégal.
Ok.
Kooka mën naa am gëm na ko. Tuddal Karim rek, wax ko ci internet bi ndax ay cousin duñ la tontu. Yu nijaayam jur. Am na nijaay yu wér, am na ñu koy défendre, am na famille bu koy défendre. Ni nga amee say doom, ma amee ko samay doom, ñu am seeni nijaay. Boo leen mbéjoo ñu fayu, noonu la amee ay nijaayam yoo xamante ne ku ko tudd ñu jëlal ko avocat fayul ko, wala ñoom seen bopp ñu sol mbubu avocat layal ko.
Wa Mame Diarra, yaa ngaa yóbbu wax ji fu yow yaa wax sa wax ni amu fi bàjjan.
En tout cas,
Ma tontu la ci nijaay nga yóbbu nijaay yi bitim réew.
mais man ma bëgg la wax ni la nijaay,
Ba léegi waxoo ma fii Sénégal la ñuy wax. Ma ni est-ce que yéen waa PDS, yéen ñi ànd ak Karim Wade, juumu leen ci jël koo xam ne amu fi nijaay ngeen def ko seen candidat?
ñun juumuñu, ñun on a fait notre choix et on a fait un bon choix.
Ok. Ok.
On a fait notre choix et on a fait un bon choix.
Ok.
Ma ne ngañ, ñun ki ñu def choix am, bul fàtte ni réew mi doo wax ba fàtte woo ko.
Ki ñu def ci sunu choix, bul fàtte ni réew mi boo tuddee di nga ko tuddaale. Par force la. Boo nee tali bee di nga ne Ablaye Wade ko defar en 2012, Ablaye Karim Wade doon ministre des infrastructures. Léegi laa ko mujjee wax Assemblée nationale bi Omar Youm di jàdd di jàll. Donc je pense que jëluñu candidat boo xamante ne dañoo patamtu wala ñu làmb. Dañ naan les 12 ans de Abdoulaye Wade comptable la ci, te liggéey na ci liggéey boo xamante ne ñëpp ràññee nañ ko. Homme d'état la, xam na état, jàng na, xam na nu muy def ba lijjanti Sénégal ba Sénégal tegu ci raay. Ñun kooku lañ tànn def ko candidat.
Buñ la nee ani mu nga ne mu nga Dubaï.
N'importe.
Loolu mooy sa candidat. Ana mu nga ni mu nga Dubaï.
Mais Xam nga Xam nga neew ma la xaw ma ko.
Depuis des années. Kañ lay ñëw nga ni xaw ma ko. Non.
Yow yaa xamul kañ lay ñëw, mais man xam naa kañ lay ñëw.
Doo ma ko wax de.
Mais pour lan duma la ko wax, Pape?
Maa ngi lay déglu.
Pape Ngagne, xam nga ñëw.
Li ma la laaj, bul daw question bi.
Pape nag, yow xam nga man doomu Pikine laa.
D'accord.
Xam nga man jomb naa daw nag.
Kon c'est bon.
Dama la ne, question bi nga ma laaj yàgg naa cee wax te dama ciy dellu si waat. Dama ne enjeu amul, dara amul, ngay ñëw di toog gisuma lu ko def. Abla Karim Wade, bu fekkente ne dañuy wax gétt la, am nay nag, am nay xar, am na ay kuy, am na ñoo xamante ne fii ma toog nii doo fi dëj Karim Wade. Amalu la benn njariñ. Man maa fii toog di défendre li nga xamante ne moom la Karim Wade bëgg, di wax li nga xamante ne foofu la Karim Wade bëgg a jóge Séné jëbe yóbbu Sénégal. Mais xam nga fii doo fi dëj Karim Wade, parce que boo ko noonu kaay ma invité la Faram Facce, amaana xëy na peut-être temps du ko mën a may.
Non, non, même wax sax ci olof dana jafe ci moom.
Justement, yow yow la rek yaa foog ni wax ci olof Yow rek yaa foog ni dina Ay la yowén, yow rek yaa foog ni dina jafe.
Dana jafe. dana jafe ci, dana jafe. Ay la yowén dana jafe. D'accord, allez-y, eggaleel.
Yow rek yaa ko foog. Donc jàpp naa ni mu ñëw fii amul benn njariñ te amul benn enjeu politique boo xamante ne jar na ko.
Ok, Mame Diarra.
Moi je pense que au moment venu, saa yu ko doyee, comme léegi ay désir ak ay vouloir am na sax ci li nga xamante ne mooy les plus hautes sphères de la République, moom aussi quand le désir et le vouloir lui passent par le cœur, mën naa ñibbi si Sénégal.
Ok, alors Mame Diarra, enjeu passé na, Sénégalais yi di dund, ñu naan ñi ngi yokk courant bi, SDE mi ngi am ay jafe-jafe, dund gi mi ngi am ay problème. Loolu du enjeu pour un acteur politique, un leader politique, pour mu ñëw ànd ko xeex ko ak askanam?
Est-il le seul acteur politique?
Non, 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 Damay laaj. Non, dañu ma enjeu amul, dañu ma enjeu amul.
Est-il le seul acteur politique? Mais des acteurs politiques, y en a au Sénégal.
Dafay toog foofu.
Qui Ma ne am na ñoo xamante ne dem nañ ay élections, génn ci ak ay pourcentage yu baax. Ils sont là. Ceux qui avaient accepté dem élection yoo xamante ne xamoon nañ ni
Ñu wax sa leader, ñu wax ci sa leader. Nañu wax ci Karim. Bul wax keneen. Bul wax
En tout cas Karim demul élection législative, demul élection présidentielle. Mais je te dis que su fekkente ni ñi nga xamante ne ñoo accepté woon les résultats fallacieux yi nga xamante ne moom lañ fi indi de 58 68%, ñu fal ko président de la République, mu ñëw teewal fii, mu ñëw nekk fi di def li muy def, mais ñooñu ils n'ont qu'à s'engager politiquement, taxaw défendre li nga xamante ni moom lañ nangu, parce que ñoo accepté dem ci làmb boo xamante ne xamoon nañ ni ca commencement ba jàlloon na ba pare, sàccoon nañ élection yi ba pare, ñëpp leeroon na leen, ñu nangu cee dem.
Ok, d'accord. Donc moom bi gën a yomb lay def kon boobu, loolu nga jàpp mooy toog Dubaï. Jàpp Non, mais Attends, seetal rek ndax gën a yomb.
Yow boobu gën a yomb pour yow. Mais Karim dina toog Dubaï, loolu moo gën a yomb, muy manipuler nit ñu mel, mu jàpp nit ñu mel ni ñun, am ay doomu aadama yu mel ni ñun, ñu gëm ko. Nous, nous ne croyons pas au Père Noël de. Ca ñun gëmuñu Père Noël, ñun dañu gëm nit boo xamante ne xam nañ conviction am, xam nañ bëgg-bëggam, xam nañ ce qu'il peut faire, xam nañ ce qu'il peut apporter au Sénégal. Ñun, pour ñun du affaire Père Noël de.
Su ma la laajoon ay référence am, loo may wax? Non, attends, da nga ko wax ci non, lan la? Wax ma, wax ma.
Mais Pape Ngagne, qu'est-ce que tu entends pour demander, pour laaj les références de Karim?
Non, mais soo ma waxee tagg ko noonu nga ko waxee, wax wax, mais da nga naan ma moo fi def lii, moo def lii, mais ma xam au moins lii mooy ses références.
Mais ab yow Karim Wade, bu ma ñëwee fii taxaw rek, zone bi ma toog rek ak ni ñu ko tracé ak ni ñu ko liggéeyee, nga jóge fii dem ba aéroport, nga jóge fii dem ba Diass, li mu fi liggéey ci loolu, waxuma infrastructure de, waxuma tali yi, waxuma autoroute yi, waxuma pont yi, li mu ma yooyu, mais cadre de vie, benessere li italien yi di wax, bien-être social, ah fi Karim Wade yóbbu Sénégal ci sous la magistère de son père. Mais tu penses que c'est un petit type peut faire ça? Yow yaakaar nga ni nit ku tuuti nii mbalaxtaan, nit ku ma gëmul, man du ma gëm lu ma xam, lu ma xamul. Man marchandise damay dem ca naaj la marché ba ni ko nikk, téye ko sama loxo, peese ko ba mu dëgër, tam-tamal ko, ma dog koo gëm.
Man nag dama jàppoon ni combat bi yóbbu Guy Marius Sagna ci kaso bi, loolu mooy combat Karim Wade. Man loolu laa jàppoon, combat bi yóbbu Guy Marius Sagna.
Mooy suñu courant kenn du ko fi yokkee. Ñu wàcc ci mbedd mi dem ba palais de la République. Pour man loolu moo waroon nekk combat am. Bu nekkul combat am, nekk yéen seen combat, yéen ñi fi nekk. Mais naada, pourquoi ngeen yor ngeen bëgg a def benn boobu forme opposition?
Yow yaay wax naada rek.
Non mais attends, s'il vous plaît.
Xam nga yow yaay wax naada.
Non mais attends, mais lan ban acte ngeen teg ci opposition boo xam ni jege na xeex, jege na combat?
Xam nga yow booy wax, booy teg, booy indi problème politique, dama lay delloo toujours ci élection yi passé. Man bal bi foofu rek laa la koy dellool.
Mooy sa baromètre.
Du sama baromètre de mesure, parce que man xam nga lu tax ma wax ko. Dama ne mag lu mu nangu teg ko ko dagan na. Ñun dañoo taxaw fii ci réew mi ne bu leen dem ay élection parce que wóor na leen ni après vous allez souffrir. Mais ñi ant li d'accordoon ni ce que dit Ablaye Wade là, c'est pas vrai. Ñoom ñoo plongé ce pays là dans les augmentations de courant, dans les ñoom ñoo fi indi lépp. Parce que suñ ko bàyyi woon ak élection yi mu nekk bëgg a sekk doon maa daara doon góor ca mbeeraay dooral boppam ay élection ba gañal boppam, ñu seet ba xam ndax loolu mën na nekk. Un seul candidat ne peut compétir dans ce pays quand même. Lii nii li ñu naqar yépp, c'est que l'opposition deful benn socle, def benn bloc àndandoo xeex li fi nekk. Man jàpp naa ni li ngay wax foofu rek mën naa la fa, parce que lépp mënul négatif ci li ngay wax foofu. Li nga wax positif na. L'opposition n'a pas posé d'acte nécessaire pour wone seen naqar. Moi je pense que comme ni ma ko waxee barki dem Assemblée nationale, je suis maa ngi soutenir totalement ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi di Guy Marius Sagna, Babacar Diop ak ñooñu. Et j'ai demandé la clémence au ministre de l'Intérieur bu ñu bañ leen delloo, bañ leen def leen, parce que ay xale lañ te dañoo bëgg seen réew, moo tax ñu def loolu ñu def loolu. Dama ci duma ci dellu ginnaaw. Mais attends, wax nga dëgg, ce combat là c'était notre combat. Mais est-ce que mécanisme yëpp boole nañ ko pour ñu mën a ko def suñu combat?
Lan nga bëgg a wax par mécanisme yëpp?
Dama jàpp ni tey opposition bi am na beneen taxawaay bu mu waroon gën a taxaw.
Comme ban taxawaay?
Ban taxawaay mooy parce que bu ma gisee par exemple, mën naa arrière tuuti ci reportu élection locale yi. Xam nga buñ dee xool sax dañ naan l'opposition c'est divisé. Y en a qui dit monsieur le ministre dama koy voter, dama ci d'accord, dama ci ànd. Y en a qui disent ñun ànduñu ci parce que ànduñu ci principe bi, ànduñu ci principe bi. Donc jàpp naa ni loolu le gouvernement est en train de faire du diviser pour mieux régner. Xam li ma la wax? Donc il essaie de les fracasser pour mun a jaar seen digg bi def li mu bëgg a def. Genre affaire yooyu moo tax may wax ni tey su ñu ne woon nañ leen dem place de l'Obélisque marche pour affaire courant bi, y en a qui verront et y en a qui verront pas. Xam li ma la, man aussi lu ma gëmul du ma ko wax, parce que notoriété bi nga xamante ne moom la nit ñi di seet te ma di ko wut comme ñëpp, mooy lu ma wax ren bu déwénee ma mën cee jaaraat.
Ok, loolu moo am solo.
Waaw, man je ne fais pas le VAR négatif. Moi je veux toujours être sur le VAR positif. Man li ma wax tey, bu subaa dama koy bëgg a wax. Mais je pense que l'opposition dafa waroon xoolaat toogaayam, surveiller ses arrières, toog waxtaan, lëkkaloo. Loolu day feeñ ba ci biir Assemblée nationale.
D'accord, mais loolu lan la ci PDS war a jouer, notamment seen ay leaders, lan lañ ci war a taxaw? Est-ce que taxaw nañ ko ci ak lan nga doon xaar aussi?
Xam nga aussi Pape, boo dee xool Ablaye Wade, boo ko dee seet ci jamono ji mu toll nii, genre médiateur rek la war a mën a nekk. Xam li ma la wax?
Lan nga bëgg wax ci médiateur?
Mooy di waxtaan ak parti yi, di leen
Pouvoir comme opposition.
Mais je dis pouvoir comme opposition.
Ah bon?
Parce que lu tax ma ni pouvoir comme opposition, tey bu fekkente ne kilifa gi nga xamante ne moom moo yor réew mi pendant 12 ans yi nga xamante ne Ablaye Wade yor na ko, su amee ci moom soxla, am ci moom benn xam-xam boo xamante ne tële na fa wala munu ko war a mu waru fa mën régler, war na mën a dem wax Ablaye Wade mu xoolal ko ci li nga xamante ne mooy doxal réew mi.
Waaw. Jaaxal na ma li nga ma bëgg a wax.
Lu tax mu war la jaaxal?
Comprendre ma comprendre Non, man mënuma ko comprendre.
Non, man li ma la wax comprendre nga ko, Pape. Wala nga bañ ko dégg, mais comprendre nga ko.
Déedéet, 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 mënuma ko comprendre, Mame Diarra.
Mais dans tous les grandes démocraties c'est comme ça.
Médiateur.
Mais je dis, mais noonu la war a mën a nekkee, parce que en tout cas lenn rek la mën a def di wax.
Parce que bu ñu waxee PDS, dañuy wax parti de l'opposition, mën nañu wax sax parti bi gën a mag ci Mais waaw, doo ma bëggee wax doo ma bëggee Ablaye Wade bi ko incarné bëgg a jouer rôle de médiateur.
L'opposition sax radicale ngay wax. Nous jouons nous ñun on nous dit mais Ablaye Wade, xam nga Ablaye Wade su ko incarné, Ablaye Wade dafa am ñaari facette yoo xamante ne yow war nga ko xam ci moom, Sénégalais yi aussi war nañ ko xam ci moom. Mooy Ablaye Wade benn mooy sunu parti bi, il est présent. Soo ko fekk woon léegi bi muy def discours bu muy doon hommage bi mu doon defal Colette Senghor, nga xam ni kii mooy Ablaye Wade. Dangay naan kii diggante 2012 ak léegi dara mejjul ci moom. Il est présent, ànd ak tous ses facultés, am xel xalaat li muy xalaat te li muy bind ak li muy wax ci gémmiñ sax moo gën a garaaw li muy bind. Donc ma jàpp ni kooku am xel boobu yore dëkk bi pendant 12 ans warul mën Tëj boppam ci biiram ba ki yore sunu réew mii tey jëmale ko ci goutte bii mu ko jógee, nga di ko xool mu def ko 5 ans mu metti Sénégalais yi, nit ñi di xiif, nit ñi di mar. Su ko laajee xalaat du ko ko wax. Man gisuma boobu soxor fu mu ko Ablaye Wade mën a amee, amu ko.
Kon mën ngeen ci egg ba participer ci dialogue national yi, dialogue politique yi, parce que loolu yëpp aussi waxtaan la.
En tout cas loolu c'est des décisions yoo xamante ni parti bi moo ciy waxtaan ak son secrétaire général national.
Ok.
Muy Ablaye Wade.
Léegi médiation boobu, charité bien ordonnée, tubaab day wax commence par soi-même, bay ci sa wewu tànk. Pourquoi commencé wu ko ci PDS? Omar Sarr dàq fële, Babacar Gaye fële, maître Amadou Sall fële. Mais est-ce que loolu xalaat la? Dooma ni médiateur te loolu commencé wu ko ci boppam.
Mais xam nga, man foofu moom sama wax mooy man de nature dama mës a bañ parti bi ñuy wàññi. Ah, mooy man bëgguma soustraction, addition rek laa mës a bëgg.
Ok.
Mais bul ma wax ni ma parti bi dañuy dàq diw, dàq diw, dàq diw. Kan ak kan nga fi dégg ni dàq nañ ko? Kan? Limal, parce que boo lim rek xam nga lim da ngay lim.
Non, Xam nga du ma dem ci dàq parce que ay décision.
Ah, justement, donc comme dàq amul, comme dàq amul, je pense que contradiction dans les partis.
Mais li fi xew mais li fi xew xam nga Non, mais attends.
Papa Ngagne, gis nga, contradiction dans les partis, bul ko bañ sa morom, bul ko bañ. Parti yëpp am problème. Après nga ne ña ngay ma nga mel ni sabar sargu dagg fu ne per jaar fa.
Mais dégguma fu lu mel ni suqali soppi de.
En tout cas bu fa am lu ko raw am na fa.
Mais dégguma ko fa. Non, dégguma ko fa de.
Yaa ko fa gisul, lu fa ko raw a nga fa.
Non, dégguma ko fa de.
Déggoo ma ne lu ko raw a nga fa, lu ko raw a nga fa. Kër gu ne ngay boy, kër goo dem njaq saa ngay bax. Fii ku nekk ak sa kër ak ni nga koy doxale. Dama dis pas que ni déggoo ko fa, yow yaa ko xamul. Le déballage de Moustapha Cissé Lo, tout le monde la, te pourtant à juste raison day défendre boppam.
Non, man xam nga yow déballage nga may wax, man waxuma déballage. Man li may wax ay courant lay wax, ay mouvement.
Mais y en a des courants.
Non, attends.
Am na fépp.
Non, attends.
Du suñu parti rek, am na fépp.
Waaw, mais c'est-à-dire fépp la war a am ba mu des ci seen parti.
Pour lan ba du ci am?
Mais li ma jàpp su ngeen amee mentor Ni nga ko waxee ci Abdoulaye Wade ci xam-xam, mais loolu su ngeen amee ku mel noonu, mais fépp war a am jafe-jafe ba mu des PDS normalement.
Yow, un grand parti comme le Parti démocratique sénégalais. Mais foofu na nga war a am jafe-jafe parce que parti bi moo toll noonu, te parti bi day màgg avec ces jeunes là qui ne croient plus qu'à Karim Wade, am seen ambition, bëgg li ñu def te di ko def, sonn ci Karim Wade. Kenn joxu leen dërëm, musuñu nekk ministre, musuñu nekk député, musuñu nekk conseiller à la présidence, musuñu nekk conseiller à l'Assemblée nationale. Du 7 ans durant ñuy daw ci gannaaw Karim Wade. Parti bi day gën a màgg, di gën a yokku. Man mii sama genre gi léegi ñu lem seen chaise toog ci, parce que genre Amina Ngiraan gi ñooy ñëw ni la puusal ma toog, parce que ñoo lay gën a hargneuse, ñoo la gën a bëgg, ñoo la gën a dof. Comprendre nga li ma la wax? Donc man jàpp naa ni am na fu muy toll li nga xamante ne mooy parti bi il faut mu am problème. Pape Ngagne, il faut qu'il y ait des problèmes, c'est inévitable.
Mais problème bi dafa grave parce que problème bi dafa nekk problème boo xam ni ku mel ni Oumar Sarr nga xam ni dem na kaso, maître Amadou Sall nga xam dem na kaso.
On le lui concède.
Nga gis ñeneen ak ñeneen dem nañu kaso.
On le lui concède.
Mais ñooñu tey ani ñu ñi ngi fële jàpp seen jàmbur, ñi ngi tamante ci seen biir. Mais loolu nga ni loolu lu rafet la ci parti.
Kenn waxul lu rafet la. Dama ne Omar Sarr wa Amadou Sall, ñooñu gis nga bi Ablaye Wade di nekk seen baay, man xaw ma dans les cieux fu ma nekkoon. Xam nga ku lay wax man parti bi 74 laa ci dugg, muy Amadou Sall, xam nga yàgg na ci. Ah, Omar Sarr, il était dans le parti quand il était presque étudiant. Ah, xëy na am na fu mu jaar jaaraat fa doog a ñëw ci Parti démocratique sénégalais. Mais ñoo ma gën a xam Ablaye Wade. Ablaye Wade, il est là, il est présent, magum jëmm la, mais nit ku am xel la, kuy xalaat la. Moo moom partem, ñu bokk ci Parti démocratique sénégalais, nangul ko tous les devises nécessaires yoo xamante ne moo ko teg ci parti bi. Donc je pense que ñooñu bu ñu amee ay différends ak Maître Wade, ñoom ñoo gën a xam yoon bi ñu war a mën a jaar pour dem régler les différends. Mooy man Papa Ngagne, man sama papa mbéj su ma ko defee du ma la ko jooy, parce que xam naa yoon bi may jaar ba faj ko. Ndax sama papa man maay dem ni ko: "Papa, man mii kat duma nga ma jox naa la bii lex, duma waat nga ma jox naa la bii lex. Léegi xanaa doo ma dóor ci front ndax mën naa gaañ, nañu waxtaan, parce que ay dumaa ngi bëgg a yàgg wala nangam." Mais Ablaye Wade moom, xam nga fee mu nekk nii ca kër kii woo ko naan ko kaa ñu waxtaan ak kaa ñu doxalee ko ni ma, je pense pas que dinañ fa yegg.
Waaw, mais
ñoom ñoo la gën a xam yoon bi ñu mën a jaar pour wax Ablaye Wade.
Waaw, mais man li ma jaaxal mooy yoon bi ñoom xam nañ ko, Ablaye Wade tam yoon bi xam na ko, ndax bi ko Madické Niang intéressé xam na yoon bi muy jaar, bi ko Pape Diop intéressé pour mu dem wax ak moom xam na yoon bi muy jaar Ablaye Wade.
Xam nga Ablaye, xam nga yooyu yëpp, xam nga Pape Diop mun naa ni jiitu na, parce que Pape Diop y avait pas am musuma dégg problématique gu Ablaye Wade ak Pape Diop bëriwul.
Ci xam nga mën naa am ay divergence yoo xamante ne ci question parlementaire yi la, mën naa am gis te musuma ko sax gis ci lu bëriwul. Mais diggante Ablaye Wade ak Madické, ma delluwaat encore fi ma nekkoon. Ba ñuy ànd, ñu bari ñii di wax ci parti bi xamuñu fu parti bi nekkoon. Mu nekk avocat am di ko plaider, wëlbatiku di plaider doomam, di wël ba fii ñu toog nii di wax ak yow. Moi je te dis que diggante la boo xamante ne man j'avais toujours dit, man sax dama demoon ba egg ci bane lii daal kenn xamul la, parce que xam nga affaire parti lañu.
Mais mu défier ko aussi, dem ci élection, dem mu défier ko, défiance, ñëpp gis ko. Loolu si acte boobu si mu posé ko, ñëpp gis ko.
Waaw, mais xam nga président Ablaye Wade, yàlla def na ni yow yaa mun nga jàpp ne xale koy dëkk mag a koy daan. Président Ablaye Wade boo ko défier tamit, moom fa mu toog du fa bouger, dalay bàyyi yow nga doxal. Xam nga li ma la yooyu yàlla def na ko ci moom. Man li ma gisagum bokk ci commencé ko ci koo mën a tudd rek ci ñoom ku ko défier, après moom yàgg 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 coowam du ci bëri, parce que xam nga am na loo xamante ni parti bi maye na ko, am loo xamante ni parti bi mayewu ko. Te tamit problème mu parti la, ci parti la ñu nekk, ay règlement, ay textes et règlement intérieur moo ñu tënk.
En tout cas Macky Sall dëkk na ko, daan na ko.
Xam nga loolu nga gis.
Ah, Macky dëkk na ko, daan na ko.
Nous on a été aux élections. Xam nga li ma la wax.
Dëkk na ko. Da nga wax loolu rek, ma wax loolu aussi, parce que lu ma gis la loolu fee la, ay la yoon fee la.
Waaw, mais man tamit ma tontu la ne loolu nga gis. Ay non, c'est des faits. Xam nga li ma la wax.
Waaw, loolu moom fee la waay.
Mais jàppal ni tamit Macky Sall moom rek daanul.
Non, Macky dëkk na ko, daan na ko.
Xam nga fii xam nga fii ma ne Macky dëkkul daanul. Ablaye Wade, Macky Sall coalition la demee, coalition la ko gagné. Te loolu Ablaye Wade mii tey coalition la gagné woon Abdou Diouf.
Ok.
Donc je pense que l'histoire se répète.
Ok.
Mais Ablaye Wade moom jàpp naa ni fi ñu toll nii ci jamono, ci notoriété, ci popularité, ci amour bi que nit ñi devoir.
Non, li ma mënul comprendre mooy ñii di dem di def ay rapprochement, alors ba pare encore di def distance entre ñii, mais loolu noonu mënu ma ko comprendre.
Mais loolu xam nga parti bi noonu lay doxee, papa nga parti yépp noonu la ñuy doxee. Moi je pense que rapprochement yi yee ciy toppiwaat rek. Parce que nag ñun ku sañoon kenn du dem. Ñun ñu ngi toog ëmb sunu Karim, ëmb sunu, parce que nit tamit doo ko xeexal 7 at ba ñuy waaj a xëy na am fu ñu toll, ay divergence yu tuuti yu ñàkk fayda di leen boole. Moi je ne pense pas que mën na bañ a finir feneen. Mais nous aussi dañ fa am loo xamante ni comme ni ma ko waxee sànq, nit ku nekk da ngay def sa choix. Man damaa wax ni notre choix c'est Karim Wade et nous l'assumons. Man nag képp ku xuloog Ablaye Wade te ma xam la.
Mais ñële aussi ba wax ko jotee dañ ko wax ah.
C'est ça. Moo tax ma ne la man képp ku ci am problème, su ma ci mënoon a def dara, su ma ci mënee def dara.
Dañ ko wax. Bañ ko waree def seen candidat dañ ko xeex. Maître Sall daf ko xeex, Oumar Sarr daf ci xeex.
Si vidéo yaa ngi ni ñoo àndoon, ñoo ngi ni ñoo àndoon ba tey, ñoo àndoon.
Même Madické Niang daf ci xeex, Madické daf ci xeex.
Gis nga loolu duma ko mës a noppee di wax. Moi je me rappelle bi ñuy déposé li nga xamante ne mooy conseil constitutionnel, la vidéo mi ngi ci internet bi, mi ngi feneen soo gisee. Man maa topp ci ginnaaw Omar Sarr ñuy wax Karim day bokk par la force day bokk. Kenn waxul loolu, kenn waxatu ko. Mais dañ ne parti dafa am ay texte ak ay règlement. Bu texte yi ak règlement yi nanguwul lii, loolu waa parti ba rek ñooy mun a toog waxtaane ko, trouver ci solution. Man jàpp naa ni bu fekkente ni solution dina am, ña toogoon rek ñooy toogaat waxtaan bu trouver solution.
Mais liñ ciy wax yëpp que décision yëpp ci moom Karim Wade lay jóge nag, lan nga ci mën a leeral ci loolu?
Dama lay wax ni Karim décidé wul dara, il n'a rien décidé. Mais le secrétaire général Abdoulaye Wade est là. Maa ngi fay doog a jóge nii, fa laa jóge léegi ñëw TFM, jaaruma fenn. Abdoulaye Wade lan, Karim Wade lu muy décidé? Abdoulaye Wade moo yor bigam bii di signé, moo signé, moo yor bigam bii di bind, moo bind. Comprendre nga li ma la wax? Abdoulaye Wade man jàpp naa ni gisuma, ah man de xalaatuma ni nit mun na ko, man ci ni ma koy gisee, nit mun na ko dicter ni ko defal nangam. Man loolu laa gis man.
Ba ci doom ji mu jur.
Mais dina ci mun na am, dina ci waxtaan ak moom, parce que aussi c'est le candidat du parti.
Ok.
Mën na am mu waxtaan ci ak moom ci ay lien. Mais man su ma soxlaa, man à mon niveau, su ma soxlaa dara damay dem ci Ablaye Wade. Barki dee ma ci mujj, damay dem toog ak moom ni ko papa nangam ak nangam ak laa nangam laa bugg a def, nangam ak nangam ak nangam ma ci génne. Mu taxaw ni waaw, ok, d'accord, may ma tant temps dinaa ci def nangam ak nangam, ma bind ci, après ma waxtaan ci ak sama cabinet, après ma tontu la ni nga ko war a doxale.
D'accord.
Man loolu aw ma ko ci Karim Wade, mais am naa ko ci Ablaye Wade. Kon xam naa ni c'est Ablaye Wade le secrétaire général du parti.
Waaw, mais dina la wax ma am ñu ma ci waxtaanal sama cabinet.
Mais cabinet mu waaw, Ablaye Wade dafa am cabinet boo xamante ne xam nga leen bu baax.
Ok. Bien sûr. Alors honorable, Su ma waxee honorable, ñu dem Assemblée nationale. Assemblée, parfois dañ fay gis sa comportement bu bala may ñëw ci beneen comportement bi, damay gis léeg-léeg nga baal ma, mais nga xaw a dur ak les ministres de la République, notamment par exemple le ministre de la Justice, maître Malick Sall. Est-ce que yaakaaruloo ni dem nga plus loin ci ay wax? Est-ce que yaakaaruloo ni ëppal nga, nga baal ma, ci wax ji nga wax, dem traité ko de bojo bojo? Est-ce que loolu war nga ko wax le ministre de la République?
Merci beaucoup, Pape Ngagne. Foofu moom dama la fay sant di la fa gërëm. Moi je pense que dama ciy jaare nuyu sama mbokku opposition yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk à l'Assemblée nationale, muy le groupe parlementaire Liberté et Démocratie, président bi di Serigne Cheikh Mbacké ak ñi nga xamante ne ñoom laa ko seqal ñëpp. Di nuyu aussi groupe bi nga xamante ne mooy les non inscrits. Di nuyu tamit groupe parlementaire majoritaire, parce que au moins ñoo bokkandoo nekk Assemblée nationale.
Yéen a bokk Assemblée nationale.
Di nuyu président bi. Waa Papa Ngagne, man jàpp naa ni durul ëppul, nañ ko teg ci temps rek.
Non, si jàngoo, xamoo dara, c'est-à-dire ay propos yoo xam ni Nga baal ma, mais dafa déplacé.
Je les maintiens. Je les maintiens. Ba pare dama lay wax li ko waral. Dama ne à toutefois que le ministre a été interpellé sur des questions juridiques, musul ñu indi réponse.
Waaw, mais loolu.
Waaw, may ma rek ma ñëw. Bojo bojo bi tamit moo ñu ko wax.
Ah bon?
Ministre bi dafa ñëw, je prends l'honorable député Aïssatou Sabara, que j'aime bien, en témoin, ak ñëpp nag, ñoom sëñ Abdou Mbacké ak ñoom ñëpp, ñoom Marie Sow Ndiaye ak ñëpp a nga fa woon. Ba dégg nga sax ki ñuy wax Déthié Fall, avant may yéeg man ci perchoir bi, Déthié Fall moo njëkk a wax, yéeg wax ko ko. Peut-être le discours était en français, mais moi aussi je suis venu delluwaat ko, parce que dafa jóg ni bu may ñëw ci assemblée, daf ko wax ci français ni bi may ñëw ci assemblée, on m'avait déjà préparé que y a une opposition bojo bojo. Salle yëpp tàccu. Donc moi, de réponse, j'en ai pas à vous fournir. Je prends l'Assemblée nationale en témoin. Ñoom Abdou Mbacké jóg, ñi di xataraayu di wax, ma ne bëreet jóg taxaw ni ko wax nga ko noonu, dem sa perchoir nga taxaw, parce que ministre bu xasee ba wax, keneen dootul tontu, on passe directement au vote. Mais wóor na Yàlla, boo dellu siwaatee fii nga ñuy fekk te danañ la tontu. Loolu moo indi loolu. Moi je pense que un ministre de la République nga xamante ne.
Non, mais tontu war nga tontu, mais ci propos yi, mais pas ci ay propos.
Bojo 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 rek la ma wax, ma ne ko bojo bojo moom nañ koo signal. Macky Sall, le président de la République, moo ko signal. Man j'ai été élu démocratiquement au suffrage universel. J'ai été élu dans un département très dur, dur en Europe du Sud, là où Macky Sall a ingéré des gens à coups de milliards, nommé fa consul, nommé fa vice consul, nommé fa ku Yàlla bind. Ma ñëw faagaagal leen ci département bi, ñëw fii toog nekk député. Man duma bojo bojo benn ministre, parce que man je ne suis kenn yóbbaalew ma, damaa xeex ba ñëw Sénégal. Donc moi je pense que bu ministre day ñëw di taxaw wax di wax ak ay député, war na leen a jox cër. Mais yow ñu signé la, bu subaa bu mu neexee Macky Sall nga jóg fi, nga ñëw taxaw naan ñu je ne réponds pas au député de Badio Badio. Mais moi je te réponds avec tout mon courage nag, avec tout mon courage. Boo amee ay lakkim tamit ma boole ko ci, mooy maanaam.
Jàngoo.
Saa yuñ ko mësee jox suñuy question, bu ñëwee il passe à côté, defal ñu son discours magistral, teg fa kayit ba ñu votel ko budget mu dem. Parce que comme y a une majorité mécanique soumise boo xamante ne loo leen posé à l'Assemblée nationale amuñu ci neex-neex. Monsieur le ministre yaa ma gënal, monsieur le ministre yaa gën a rafet, monsieur le ministre yaa gën a baax rek, amul benn bu bon. Tous les ministres sont bons. Ñu votel ko budget mu dem yoonam. Moi je pense que ce que j'ai fait, je ne regrette virgule et je n'enlève iota. Et puis surtout le cas de licencier des gens qui étaient présents à Genève, ay borom kër nga dàq leen parce que tout simplement wax nañ la volonté du président de la République de revoir le procès Karim Wade.
Kan moo la wax ni c'est la volonté? Kan moo la wax c'est la volonté du président?
C'est une volonté manifeste, ñëpp xam nañ ko.
Non mais attends, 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 loolu aussi loolu, non, attends, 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 xam nga loolu aussi c'est loolu aussi dañ dama bëgg ñu taxaw ci.
Non, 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 Pape Ngagne.
Naka nga mën a xamee volonté nit te waxu la ko, dégg ko mu wax ko?
Mais comme moom dafa am ay volonté ak ay désir, ah, xam nga nit ki quand buñ ko waxee Khalifa Sall et quand la libération de Khalifa Sall, li mu tontu mooy saa yu ko neexee.
Waaw,
Yu mel noonu aussi da nga koy comprendre ba ci discours am. Xam nga ci yenn discours am da ngay comprendre ni. Et puis tamit les couloirs yi ngay dégg ni ki naa, moi je dis que nous, nous ne demandons pas. Ñun demandé wuñu ko.
une amnistie.
Nous ne demandons pas une amnistie. Nous voulons la révision du procès de Karim Wade. Amul leneen.
Mais c'est pas la peine que kooku dem ni Sénégal est prêt à reprendre la révision du procès de Karim Wade. Nga xëy suba teel ñëw, journaux yi reprendre ko, nit ñi bind ko, nga xëy dàq ko place am. Xanaa kooku amul ay mbokk? Moom mii moo nekk ministre de la Justice, moo ko def. Et tu penses que nous, nous ne prenons pas la défense de ces personnes là? C'est des Sénégalais à bon teint. C'est pas normal. Abus ab gis nga abus yu ñuy def ci seen gouvernement bi, moom la ñu war a bàyyi. Quand un ministre veut licencier, licencie. Quand un ministre buggee tëj nit, tëj ko. Ah, te du def dara ak yu ndaw ndawaan yoo xamante ne ñëpp war nañ ko mën a, yooyu lañ war a bàyyi, Papa Ngagne.
Mais li ñu war a bàyyi itam bokk na ci député jàkkaarloog ministre de la République di ko wax wax yu déplacé boobu, loolu itam dañ ko war a bàyyi.
Ministre ministre tamit war naa bàyyi.
Mais loolu mais loolu aussi dañ ko war a bàyyi, honorable.
Mais ministre aussi war naa bàyyi jàkkaarloo ak député wax ko ne ko bojo bojo nga. Dañ ko bàyyi. Suñ ko bàyyee rek ñun ñu bàyyi bi, parce que ñun moom position de fort nañ toog, tooguñu position de faiblesse de. Nous ne sommes pas nommés. Nous sommes des élus de la République. Ñu dëj ñu fa. Gis nga ñoom luñ ñu bañ bañ, junni fukki junne ngi ñu bëgg. Seen 58 % yooyu c'est transformé à 80 % yoo xamante ne ñun ñii la ñu gën a bëgg, parce que ñun ñoo fay toog di wax seeni soxla. Donc ñun kenn waruñoo xas. Nous ne sommes pas un responsable. Gis nga li ma doon wax naan nous ne sommes pas une majorité mécanique. Nous sommes une minorité réfléchie. Sénégal jël ko si. Ñun ñoo fi toog toogal Sénégalais yi di leen wax, Papa Ngagne.
Yéenay wax soxla yi, waaye ñoom ñooy faj soxla yi.
Waaw, mais en tout cas ndegam dinañ ko faj.
Ah non, mais xam nga ci dara itam.
C'est à voir.
Non, yéen wax soxla yi yéen a koy def. Mais nag ñoom ay lay wax, waaw, ñoom ñooy faj soxla yi.
Waaw, mais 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 c'est leur rôle aussi, hein.
D'accord.
Pape, c'est leur rôle, hein.
Non, c'est important nga reconnaître ko, mais dafa am mais dafa am loo xam ni dama bëgg ñu wax ci, parce que da nga ko wax à l'Assemblée, waxaat ko fii.
C'est leur rôle, hein.
Lan moo la prouver que volonté président Macky Sall mooy gracier Karim Wade?
Mais xam nga Karim dañ koo condamné ci juridiction boo xamante ne amul ci àdduna presque.
Muy créé.
Muy la CREI. Abdou Diouf créé ko pour régler peut-être quelques problèmes yu tuut tuutaan. Daal di koy tëj, suspendre ko. Yow nga ñëw rek xam ni toogoo ci siis. Sama papa daf ma daan wax naan soo amee dëkkandoo mu dëkkal la, dalal la ba nga jekk, Papa Ngañ, soo jekkee moom ngay defi noonu. Xëy na, waaw, xëy na période bii ñu nekkoon nii ci 2012 ak léegi, Karim mënoon na ñëwaat feeñ, nit ñi bëgg ko wala yu mel noonu, mu am benn liberté bi da doon déranger. Xam nga li ma la wax? Man jàpp naa ni réveil boobu ñu nelaw, kooku nga xamante ni moo doon yee muy CREI, ñu yee ko ki doon nelaw, ñu yee ko jëmale ko ci Karim Wade, def ko gaynde sibi, jox ko, xiifal ko ba mu xiif, ñu ne ko demal jëli Karim Wade. À un moment donné tu sentais nettement que dañu bëgg a sax faagaagal Karim. Donc moom ci boppam mu am ci gëm Yàlla gu mat sëkk. Ndax man dañu tëj Karim tey, le lendemain ma ñëw, loolu maa ngi jaare foofu di julli di ñaanal Yàlla toujours Cheikh Sidaati Fall Pakoti, di ko rendre hommage. Keroog moom laa woo, moo ma woo téléphone mook Bachirou Diawara, ñuy waxtaan, ma ne ko fu Karim fanaan tey ma fanaan fa. Je me rappelle Corse Buenos Aires laa jëndee billet bu cher, c'est pas la peine de dire le prix parce que boobu temps high season la nekkoon. Ma jënd billet ñëw fekk ko fi, ñëw 100 mètres carrés ñëw set si ko. Man bi may jooy moo ma ne: "Maam Jaara, loo jooy? Qu'est-ce que tu pleures?" Su ma yoroon sama pochette ubbil la sama carte de visite li ci Karim bind. Ba tey maa ngi ko yore, mi ngi sama pochette bii ma teg sama sac. Avec nos félicitations et nos encouragements, bul mer, bul def dara. Lii dem Yàllaa ma ko teg, day jeex. Nga jafal ko, tëj ko kaso 3 ans, métital ko, naqaral ko, xañ ko papam jë. Mais boobu juridiction fan la am ci àdduna bi? Dañ ko yeewoon daal boobu léegi CREI moom Karim rek la war a jàpp. Pape Ngagne, CREI du ma seet man. Ah, CREI du seet Macky Sall, CREI du seet Aliou Sall mi ñu naan sunu xale bis bi jot saa ñu xëyee bind ci 400 000, sunu 400 000. Ah, CREI du seet keneen, Karim rek la waroon a seet. Juridiction préparée de toutes pièces, fabriquée de toutes pièces, réveillée de toutes pièces, seulement pour faire la chasse de Karim Wade.
Mais xam nga ni boo nee préparé, xam nga ni loolu amul. 1981 la fi nekkoon.
En tout cas, même si c'est en 1981, moi je viens de te dire que non, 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 mais préparé, je te dire que ni bi ñu ko, dama la koy wax nga ni bu ñu ko formulé waatee, reformulé waat ko, tegaat fii ñoo xamante ne ay juge am la, moo leen fal, moo leen lijjanti, moo mais Pape Ngagne, tu penses que loolu dawul yaram?
Ouais. Mais mais bul wax préparé aussi.
C'était pour Karim et pour Karim seul. Su fekkoonte ne jàppoon na diw, jàpp diw, jàpp diw, on va dire que ni du woon pour Karim Wade. Mais kon Karim Wade kese la jàpp nag.
Tahibou Ndiaye jàpp na ko.
Mais c'est tout, yooyu yëpp génnul Karim Wade. Xam nga nit ñi ñoo melul ni Karim. Les gens yenn saa yi c'est des soumis.
Mais Karim n'est pas un soumis. Karim ne te dit pas: monsieur le président, au garde à vous, qu'est-ce que tu veux, tout ce que tu... Non, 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 mënul nekk. Parce que Karim mënul yore ñu mel ni ñun, jiital ñu, ñu yaakaar ko, muy tóojal Karim Wade naan ko, muy tóojal président Macky Sall naan ko garde à vous. Ah non, loolu mënul nekk. Mais loolu la ci bëggoon forger ko, wañaar ko, ni ñu koy waxeeti, wañ ko ba mu pressé ko, ba xëy na Karim taxaw, mënu ko def. Yàgg yàgg day taxaw, c'est ça. Mais nag xam nga loolu ñuy wax CREI moom, Yàlla def na ni wax dëgg Yàlla baaxul. CREI baaxul ci réew. Gis nga looy bañ ku la ko lebal, bu looy bañ ku la ko fay, bu ko leble.
Mais enrichissement illicite lay atte ah.
Léegi waaw, léegi nañ àtte ñëpp enrichissement illicite rek.
Enrichissement illicite lay atte.
Léegi daal ku illicite le nañ ko seet te bañ koo yemale ci Karim. Léegi bañ illicite ba pare, lan lañ gis? Je vous repose la question. Yow mën nga ni nit ki mille six mille nangam milliards la ma sàccal, nga di ko rechercher, di ko rechercher, di ko rechercher ba mu yàgg nga naan yaa ngay ñu ci 146 milliards, nga di ko topp. Mais loolu c'est vergogneux sax. Loolu du xalaatu àdduna, man loolu gisuma ko fenn. Donc moi je pense que naxoon sénégalais yi la. Mais maintenant ça suffit nag, naxaate yi doy na. On a eu un beau train, un beau deuxième mandat.
D'accord. Mais ba léegi wax nga ma lu bëri bëri, mais ba léegi tontuloo ma ci lan mooy prouver la volonté de président Sall pour amnistier Karim Wade. Lan ci lan nga mën a teg sa loxo pour dëggal kàddu yooyu nga wax?
Li ma mën a teg sama loxo mooy lépp mën na ko mën na ko
Parce que loolu aussi wax bu doy waar la.
Lépp mën na ko prouver. Xam nga ñun.
Askan wi mënoo leen ni Karim Wade dafa jël alalu réew mi nga tëj ko ci CREI, après ngay baare yëgoo lu ko amnistier. Loolu man mënuma xalaat ni mën na nekk ci xelu.
Attends.
Mën na nekk ci xelu président Sall.
Attends, bul ni baara yëgoo, parce que boo indee baara yëgoo day mel ne ñi war a yëg ñoo ngi yëg, wala ñi war a am na ñu ko waxal. Mais xam nga nous sommes dans une république te fii des déballages ça n'en manque pas, surtout dans un gouvernement comme ça où dafa mel ni lu tas, ku nekk am na foo dóor boppam. Xam nga li ma la wax, les coulisses, les couloirs, tu entends partout, nopp amul kubéer, mën nga déggee fu nekk. Mais nous nous disons toujours que ñun lii nii kat, wax dëgg Yàlla, ñun laajuñu ko. Ñun li ñu bëgg mooy yoon def yoonam.
Mais Mame Diarra, bu ngeen jotoon ci amnistie, du ngeen daw ba fa xastalu mën a jotaat au moins seen ay droits civils ak politique?
Yow yaa ko wax rek.
Ah, damay laaj rek.
Waaye yow nan ñëpp, yow Papa Ngagne, nan lan lay tooñee ba nekk ca digg ba di mbalax? Yow nga bëgg ñu lay amnistier te leeral ñun sénégalais yi, ah nga amnistier ma ba pare collé ma 146 milliards ni maa ko sàcc. Loolu nga bëggal Karim Wade? Loolu mënu nekk, loolu mënu nekk, Papa Ngagne. Dooma collé motif 147, 148 milliards, sénégalais yëpp toog di xaar seen xaalis mu ñëw ci seen loxo, nga jékki-jékki yóbbu benn texte assemblée nationale ni waaw woote leen ko, waa ji kay moom léegi baal nañ ko, tout à posto. Non, non, non. Karim aussi dañuy bëgg ñun ñi nga xamante ne ñoo koy porter mu nekk sunu candidat 2024, nekk sunu candidat, dañuy bëgg mu am ay loxo yu set wecc. Donc c'est bu ñu revoir procès bi rek, ah bu kër CREI bu nulee rek, lépp lu mu àtte nul na.
Waaw, mais révision procès bi lu ne da cee mën a am di.
Acca.
Révision procès.
Lépp mën na ci am.
Mais pourquoi ngeen mën a jàpp ni rek révision bi?
Buñ ko réviser rek te teg ko ci yoon. Moi je pense.
Xam nga yéen a ngi ci bëgg a yokk leneen, teg ko ci yoon.
Mais dañ ci teg ci yoon, Papa Ngagne. Xam nga lii ñu def ni teguñu ko ci yoon. Yow xam naa ne y avait une volonté manifeste de nuire Karim Wade. Loolu wax naa la ko ba pare. Y avait une volonté manifeste. Cette même volonté manifeste est redevenue maintenant une volonté d'amnistier Karim Wade. Man loolu laa gis. Mais ñun nous demandons pas l'amnistie. Ñun li ñu bëgg mooy nañu revoiral procès ba, ñu daal di ñëw ñu leeral ko. Bu Karim jëlee, ñu xam ni Yàlla lii la dogal.
Ok.
Bu Karim jëlul, te ñun gëm nañ ni ñun ñi ànd ak moom, Karim laalalu leen dërëm, ñu ne waaw kay, àttekat yi mënoon nañoo juum.
Laalalul réew mi dërëm Laalalul réew mi.
Ameelu leen dara.
Non, réew mi moom tax ñuy wax moom.
Réew mi laa wax, ameelu leen dara. Karim yoralu leen dara lu dul jeexal fi xam-xamam, sonn fi ni ab sénégalais bi mu doon. Tey mu bëgg a wëlbatiku ni li ma commencé woon, comme ñii mënuñu koo yeggale, naa ñëw góorgóorlu ci lii la.
Médiateur de la République bi nga def Abdoulaye Wade nag, moom lan moo ci position pour yow, comme moom jàpp nga ni dafa war a taxaw taxawaayu médiateur?
Mais xam nga médiateur, lu tax Ablaye Wade war a taxaw, maanaam âge am moo ko may loolu. Xam nga tey buñ doon seet léegi la ñuy commencé di jël fal délégué de quartier yu toll ni Pape Ngagne Ndiaye, parce que y a un peu de salaire. Mais am na moment yoo xam man sama papa bi mu nekk délégué de quartier mag la.
Nekk un sage du village. Ñu jël ko jox ko xeetu ñi nga xamante ne ñoom ñooy xuloo ñëpp, ñu war leen a boole di leen ci boole. Ablaye Wade tey boo demoon wax ak moom ba pare ci yenn yi, ci yiw gi, ci baax gi, ci ni mu toll, day toog ne la man day na man jàppaluma kenn dara. Loolu wax naa ko ba tey, toog wax naa ko dem naa bàyyi sama lépp dem ba këram jël audience ni ko papa wax ba yeggal, mu ne ma man jàppaluma kenn dara, man du ma mere kenn, xool ma man mag laa. Donc je pense que mag la ñuy teral. Man su ma Ablaye Wade mere, su ma xamee li ma mere, bu subaa ma dem baalu ko. Loolu moo war a nekk médiateur boobu may wax, mais je ne te dis pas ko.
En tout cas jàppaluma kenn dala boobu moom feeñul ci digganteem ak ñoom Oumar Sarr, feeñu ci. Feeñu ci.
Yow la rek. Mais Ablaye Wade, yow da nga bëgg mu dem di wëri Omar Sarr wala muy wëri Amadou Sall? Ñun ñoo fay dem, ñun ñoo fa war a dem, ñun ñoo fa war a dem. Ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñooñu suñuy mbokku politicien lañ, ñoo àndoon benn parti. Ñun ñoo war a jóg. Mais ñooñu ñooñu ñoo war a dem seeti Ablaye Wade.
Lu ngeen ciy xaar? Lu ngeen ciy xaar? Lu ngeen ciy xaar yéen?
Ñun liñ ci war a dox yëpp ñu ngi ko ciy dox ci kàttanu Yàlla. Mais ñooñu ñoom ñoo war a dem ci Ablaye Wade, seen bàyyi lañ. Ñoom xam nañ ba ki démb on est allé présenter nos condoléances à Amadou Sall, maître Amadou Sall, yóbbul ko condoléances su Karim Wade, yóbbul ko condoléances su parti bi. Loolu bu ñu amul woon benn jàmmoo bi ak benn déggante bi ak benn ni ñu koy waxati bokk parti bi, duñ ko mën. Ah, yàlla na yeex buñ ko waroon def feneen, noonu lañ koy defee feneen, même bu fekkente ne nekkuloo parti. Donc ñun ci suñu biir nous n'avons aucun problème. Peut-être du ñuy wax problème am na, dañ naan problème am na entre diw ak Wade. Ah, donc kooku noonu, man bu ma Wade toog, man bu ma Wade ne Mame Diarra Fam yow dama lay dàq bu subaa wala dama lay def nangam bu subaa, te mu wóor ma ni parti bi laa bëgg, damay xëy suba teel dem ni ko papa lu ma la def baal ma, nañ waxtaan. Qu'est-ce que j'ai fait? Je suis dans le parti, def naa ci, te kenn du ne Omar Sarr def ci, kenn du ne Karim, kenn du ne Amadou Sall def ci, parce que foofu passé yenn année yi am nga loo ca def. Donc njaboot la comme ñëpp.
Te ñoom sax de dañu nekk yoon, mën nañu ko jàppee crème mu PDS ay la yewén, Babacar Gaye ak carrière Oumar Sarr, c'est-à-dire est-ce que ñooñu, mais est-ce que lu mel noonu ci parti bu fa jógee, yaa jàpp ngeen ni loolu PDS attan na lu mel noonu?
Dama ne la ñooñu dañ la ne jóge, dañ la ne ñoo jóge ci parti bi. Man dégg, man ci Amadou Sall rek laa lay wax. Daf la naan, daf la ne man ku ma jóg, ku ma dàq ci parti bi, kenn mënu ma dàq ci parti démocratique, fa laa bokk tey, fa laa bokk te la. Mais bu leen neexee am nañ ci droit, kenn dàqu leen. Ah, gisuma ko leen ndax man déggaguma fenn comité, benn comité bu réunir ne dàq na leen.
Mais parce que ñi ko seq ñëpp dafa mel ni jeu d'échec la ñuy def, kii bëggul dàq, kii bëggul di bàyyi.
Mais c'est normal, seen kër la. Ñun aussi suñu waa kër lañ. Ñun bëgguñu ñu dem, ñoom bëgguñoo dem.
Note circulaire bi ñu mujj a bind pour acter comportement Oumar Sarr, bu ñu demee ba acter ko, mais au moins seen commission disciplinaire war na mën a jël ay décisions.
Mais loolu c'est problème de procédure la. Su fekkente ni commission disciplinaire dafay jël ay procédure pour annoncer wu wala prononcer wu ci comportement boobu nga xamante ne moom la président Ablaye Wade acté ci yi nga xamante ne mooy peut-être li ñu jàppee comme courant dans le parti wala yu mel noonu. Bis bu commission disciplinaire bi dee waxtaan, day toog, procédure la, ki ko jiite dina jël temps waxtaan ak ñee, waxtaan ak ñee ba nga xamante ne egg nañ ci sës, xëy na ñu bëgg a def loolu nag, yàlla buñ ci egg.
D'accord, mais Karim Wade, li xew Sénégal umpu ko, élection yi dàq nañ ko, courant bi ñi ngi koy yokk, jafe-jafe yi mi ngi am, loolu umpu ko de. Déggoo ko mu def ci communiqué, waxu ci, intéressé wu ko wala?
Ñoo ngi ciy wax ñun ñii ñoo ci war a wax ñun. Karim Wade am nañu ko waxal ñun ña nga assemblée nationale fa ñu koy waxee, fa wax jafe. Gis nga li nga wax fii léegi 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 nii la ñu koy waxee ministre ba, foofa la wax jafee. Karim Wade mënu faa dem, li mën rek mooy bind wala mu liir wala mu yónnee. Bu fi toogoon tamit noonu lay def.
Mais loolu sax.
Ñeneen ñaa ngi fii, ku ci dul chef de parti nekk assemblée nationale, muy Issa Sall wala muy Sonko wala muy Déthié Fall, doo ko dégg mu prononcé wu. Kenn du la ci déglu, ku la ci déglu. Là, c'est là que ça se règle les problèmes et nous sommes là-bas pour Karim Wade, simple.
Ginnaaw raay nga dëkk, ginnaaw raay nord, da nga fa am ay ambition politique, ñu ngi jëm ci élection yi, lan nga xalaat ci loolu?
Waaw, man ginnaaw raay nord laa dëkk.
Ginnaaw raay nord, waaw.
Waaw.
La am nga fa ambition wala lan nga xalaat foofu ci ginnaaw raay?
Waaw, man xam nga Pape Ngagne mooy dëkk boo xamante ne fa laa amee sama lépp, xam nga loolu yow duma la ko nettali. Donc amul kenn koo xamante ne mun njëkk na ma fa.
Wal ci def li nga xamante ni moom mooy politique. Moi, je pense que dëkk boobu, bu ma fa bëggee dara, ni ñi waa gars yi naan jinne bu bëggee Dakar ku yëg daanu lay doon. Donc am naa fa loo xamante ne assise la. Parce que sama papa au moins nekk na fa délégué de quartier pendant combien de temps. Ma nekk sous couvert am, liggéey fa liggéey boo xamante ne ak moom. Ba tax ku fa nekk di maire sax danga naan su ma nekkee maire tey, Yàlla ak daaw dafa ma tax. Xam nga li ma la wax. Te loolu defe naa lu ci bari bu mu koy liggéey ay mag ak ay ñeneen ñoo ñëpp maa nga fa, maa ko doon góorgóorlu.
Parce que li tax ma laaj loolu mooy tey dama la dégg Assemblée nationale, je pense su ma juumul tey la, mais ci sa prise de parole, da nga mel ni ku xaw a campagne ale Ginnaaw Raay mu déguisé ci terre bi fii, pavage yi nii ni nga ko expliqué ak Ginnaaw Raay, ministre transport dañ leen war a bàyyi xel infrastructure. Ni ma déggee dafa meloon ni da nga leen di campagne, moo tax ma laaj.
Moi, je pense que tey rek nga ma déglu kon sama plaidoyer yépp, su fekkente ne li may def, ministre bi may jàkkaarlool amul enjeu direct ak Italie wala la diaspora, man Ginnaaw Raay ak Pikine rek laay waxal.
Non, loolu dégg naa ko kay, xam nga ne xam naa ko.
Kon kay leer na, xam naa danga may doog a déglu. Du problème campagne, mais ngañ man fii ma toog di wax ak yow, ah, Ginnaaw Raay Nord bi ma dëkk, ki fa nekk nekk maire.
Ci parti socialiste la bokk moom.
Kër ci parti socialiste la bokk. Sama promotionnaire la. Kër gi mu am moomal ko boppam, nekkul Ginnaaw Raay. Il est le maire de Ginnaaw Raay Nord. Man, j'habite à Ginnaaw Raay Nord. Je souffre, su may souffrir maak Ginnaaw Raay ñooy àndandoo di souffre. Sama kër ci biir digg Ginnaaw Raay Nord, fa muy taawee laa ko dugal. Dëkk fa, nit ñi di ami problème, bu ñuy am problème dañuy fëgg sama bunt. Te loolu du li ma nekk député. Avant, bien avant may nekk député, parce que je suis immigré te dama daan ñëw ci dëkk bi, dama ci fréquent. Si vacances 15 jours sax bu ma ko amee lambar lambari ñëw, bu ma namee sama ceebu jën bu baax sax ñëwaat, jël sama 10 jours congé ñëw. Donc bu ma fi ñëwee, li ma am lu mu tuuti tuuti, Ginnaaw Raay ak may xool, xam nañ ma, xam nañ bu baax la ma séq ak ñoom. Moi, je pense que su ma kaasalee Ginnaaw Raay, kaasaluma Ginnaaw Raay parce que dama leen di campagne. Mais damay kaas foo xamante ne man buñ fa defalee tali maa fay dawal. Bu ñu fa taalee lampe, sama sécurité ci la bokk. Bu ñu fa saxalee ay garab, maa cay féexlu.
Ok.
Comprendre.
Yan doléance nga fa am?
Doléance yi ma fa am bëri na. Xam nga, Ginnaaw Raay bokk na ci yi nga xamante ne ki dëkk boo xamante ne kenn assainissé wu ko. Tey boo ko dee xool, ñu dem côté sud. Parce que mi ngi lay permettre nga duggee sud mooy nga jaaroon poste Thiaroye.
Mais foofu moom yéen a ko gérer quand même ak Ablaye Diop.
Waaw.
Sud.
Sud moom Ablaye Diop ko géré.
Yéen waa PDS. Yéen waa Ok.
Waa PDS. Non, dama lay wax fi ñu li nga xamante ne moom la ñu gouvernement teg. Te commencé wul ci gouvernement wu Macky Sall. Parce que bi ñuy dagg autoroute à péage bi, Ablaye Wade moo fi nekk. Mais bi mu daggee tali yi, daf ko jaar ci biir Ginnaaw Raay Sud. Fatt ko ba nga xamante ne tey ki nga xamante ne moom ma tuddee làmb ji le 22, waaye nu mu tudd, Abdou Laxaat Ndiaye, sama rakk ji. Ah, dañ ma tuddee làmb le 22, invité naa la. Ah, Abdou Laxaat Ndiaye, démb rek la ma koy wax naan ma: "Honorable, dimbali ma, li laay war a sóoli lii nga wax ko Assemblée nationale." Ñooñu ambulance amuñu fu mu jaar, ñu fatt leen. Nga ñëw tey Ginnaaw Raay Nord, terre bii ñuy dawal nii, xam nga li muy daw ci ay kilowatt. Mur bi, miiru terre bi, terre bi nii la taxawee, kër taxaw nii. Sama oto man bu jàllee, pneu yi mën naa laal miiru raay bi. Loolu insécurité totale la. Xam nga li ma la wax. Ba pare ndox mi liy wàccee ci raay bi yëpp ci biir dëkk bi lay jëm. Mu nga posé benn problème assainissement. Promiscuité bi am Ginnaaw Raay Nord du jóg ci ay sibbiru, tuberculose, feebar yu ndaw ndawaan. Ah, nit bu fa feebaroon tey ñu war ko yóbbu hôpital, dañuy def seet seet seet, amuñu sax voie de contournement. Terre bi tëj ñu côté bi, autoroute à péage bi tëj ñu côté bi. Ñu bokk ko ñun ñaar ñëpp ay Ginnaaw Raay. Éclairage public moo ngi doog a commencé. Donc jàpp naa ni lépp loo xamante ne ñàkk naa ko Ginnaaw Raay, loolu ci la bokk, Papa Ngagne.
D'accord, loolu c'est important. Ni mu nekkee sa doléance ci banlieue bi, noonu la nekkee sama doléance. Donc am na solo.
Moo tax wax naa ko tey.
Ñu xam ko. Mais fi mu bëgg ñu ñëw fa mooy ndax nekk député diaspora yomb na? Parce que itam mooy première expérience bu Sénégal ci législature. Est-ce que yomb na?
Waaw, man dama lay wax que ni wax dëgg Yàlla yombul. Papa Ngagne Papa Ngagne, nañu ko teg rek ci cadre lu normal.
Lu tax? Lan moo tax?
Man par exemple, député diaspora bi, man laay wax sama bopp, bu mu doon liggéey Italie fekk nga ma fa. Xam nga.
Am naa maanaam assise sociale, assise économique. Am fu ma foo xamante ne eggoon naa fa ci barème salaire boo xamante ne c'était presque le double ou le triple de ce que je gagne à l'Assemblée nationale. Yaa ngi dégg?
Tout à fait.
Ñu fekk ma foofu, ma doon politique, ñu boole ma ci ab liste. Nekkuma di fo. Dama jël sama alal investir ci liste bi. Ànd ak waa fédération PDS Italie. Liggéey daw ba sonn. Ñu jàpp ci section par section, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa jël sa alal def ci élection bi. Ba ñu gagné élection bi tey. Gagné un parti au pouvoir, ce qui n'est pas évident. Ma bàyyi la ma doon def yépp, ñëw fii. Man la ma jotoon a am ca sama compte Italie, dama koy raasaatu, ndax li ma la wax léegi, cas social yi rek laa dëkkal, dëkkuma kenn. Te man aw ma fonds politique. Xëy na peut-être kenn du ma jox dara parce que nous ne sommes pas au pouvoir. J'ai mon salaire de député et j'ai mes économies. Su ma jeexalee fii, je prends ici. Te nag maanaam laaj yi ak ñaan yi ak nu ñu ko wax, waxuma ñaan sax, sollicitation yi laa bëgg a wax. Ak yooyu fu nekk lay jógee. Te tamit nit ñi duñ la ko wax mukk ci àdduna di ko tappale. Parce que nit ñi buñ la tegee problème rek dañ ko am. Nga bàyyi loolu ñëw fii Sénégal, toog yore 1 million 300 francs. Boo waree dellu Italie, ñu jox la benn billet boo xamante ne mooy sa aller, session, sa retour. Session ordinaire ex nga demaat encore plénière, ñu jël ñu joxaat la beneen billet nga dem dellusiwaat. Mooy ñaari billet, gouvernement bee la ko jëlal en charge. Ñu leen ciy sant nag, ndax ñun ay député lañ, am nañ salaire, mënoon nañ ko tamit defal suñu bopp parce que noonu la demee. Mais le président a voulu may député yi diaspora yi, loolu ci commodité yi la bokk. Ku nekk sa ñaari billet. Wax dëgg yàlla, loolu sant la. Bu gënoon bëri na bëri. Mais nous faisons des voyages 10 fois plus que ligne des deux billets. Problème boobu mënuñu ko régler ba tey. Nga ñëw nag teew, mu gën a metti ci yow, le député de la diaspora. Tey problème boo yaakaar ni moo la indi tey ba nga posé ko. Non, loolu damay wax au nom de tous les 15 députés de la diaspora. C'est pas facile pour nous.
Pourquoi? Lu tax?
Insertion bi moo gën a difficile. Maanaam nga bokk. Xam nga ñun am nañu chance. Man chance bi ma am, man ak Nango Seck, Mor Kane, nous sommes voulus dans notre groupe parlementaire. Lu ñuy wax dinañ ñu ci boole, lu ñuy def dinañ ci boole. Suñu bëggoon kaas ne dañuy xàcc dóor fenn sax, groupe bi yëpp ay àndandoo dóor. Mais am na ci député yoo xamante ni ils font partie de la majorité. C'est très difficile aussi pour eux. Parce que si c'est une majorité soumise, mécanique, yow boo bëggee wax ni ministre bi waroon nga defar dara diaspora bi, defaroo leen ko, c'est très dur pour toi. Or que man, le ministre de des Sénégal, des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, su ma ko bëggee wax ni ko le consulat général du Sénégal ne marche pas, am na lu jubadi lu fa am, ut nañ fa 800 millions.
Da ngay nekk à l'aise pour wax ko.
Damay nekk à l'aise pour wax ko. Les problématiques des Sénégalais de la diaspora dama koy wax. Gis nga tey jii par exemple duñ doon wax tey bilan boo xamante ne sax xaw na tuuti sax positif, mooy la prise en charge des détenus yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk à l'étranger.
Lan moo ci am?
Loolu buñ ko dee wax, waxuñu ko pour Italie kese. Parce que ministère bi ñun ñooy poser question.
Mais lan moo ci am? Lan moo ci am ci mooy ñi nga xam ni ñi ngi ci kaso yi nekk foofu en Italie?
Premier ministre bi dane waaw, ministre bi dane loolu dañuy teg poser des jalons actuellement à partir de peut-être maintenant pour fexe ñi nga xamante ne ñoom ñoo nar a tëdd foofu de peine yoo xamante ne peine yu det suñ ko bëggee tëdd si fii, ñu ñëw tëdd, ce sera très difficile.
Suñ ko bëggee tëdd fii,
Parce que nekk kaso yi bokkul.
kaso yi bokkul.
De un. Deux, nekk feene kaso moo gën nekk ci biti Italie di liggéey. Parce que t'as tout est payé, ah, t'es là-bas, tu vis bien, t'as ton, am nga sa télévision, am nga sa lépp.
Bokkul ak Rëbës.
Bokkul ak fii nag nga xamante ne potu sardine la ñuy def. Donc xam naa ni ñoom danañ la ko laaj, yow di nga ko plaider, di nga ko wax ba ñu d'accordal la ko, mais c'est sûr que le premier détenu booy wax ni ko kaay tëddi Sénégal, il te dira man dew ma. Même boo amee 30 ans, il préfère rester en Italie. Parce que au moins il est soulagé, am na yenn problème. Yeneen yi tamit mooy aide judiciaire bi. Pape Ngagne, xamal ni tey bu ñu tëjoon nit Sénégal fii, amul xaalis, mun na dem ci ministère de la justice bind. Loolu dafa ma dama cee mere ministre de la justice. Dama ko cee mere d'une façon parce que dafa mel ni ñun sénégalais de la diaspora yi bokkuñu ci Sénégal. Aide judiciaire ñu voté la ko à l'Assemblée nationale pour les sénégalais. Nga ne aide judiciaire bi du génn territoire u Sénégal. Bu ñu tëjee fële Italie, am nañu nit boo xamante ne 30 ans la war a tëdd en Italie, Cheikh Diaw. Yaayam jooy na ba fu mu 4000 euros. Président Macky Sall, maa ngi la koy ñaan. Soxna Marème Faye Sall, yaayu Cheikh Diaw, si 4000 € moo tax avocat yi delloo ko dossier yi. Te Dañ ne dafa rey nit te présomption d'innocence am na. Parce que loxo bi nga xamante ne dañ ni moo xos ndaw si, ñaari loxo la ñu tegaloo. Ñu di ko xeex, ñu wax ministre yi yépp, kenn nanguwuñ cee jàppale. Tu penses que ça aussi facile na ci député de la diaspora? Yow daal boo waxee ba pare rek naan ah moom bàyyi ko rek, moom day wax rek. Li ma lay wax, député de la diaspora yi, président yombul.
Donc yombul daal, yombul du ma la déggee ci en résumé.
Président du tukki ban la nañ dem, parce que tey président bu tukkee ni la nañ dem, nga toog fe jiitu ju ko fa sax, toog xaar ko. Man bugguma sax dugg ci avion présidentiel, mais nga toog xaar ko, accueillir ko mu ñëw, nga énumérer problématique yi nga xamante ne moom la sénégalais yi am, nga ni ko fii buñ fi defee lii baax na, fii buñ fi defee lii baax na. Fii du économiquement, du xaalis bi la ñuy laaj président, parce que xam nañ ni du joxe. Waaw, xam nga maanaam gars yi sax añ koy jiñ sama waa ji, nee nañ affaire bi mu waaj woy nii ci côté bi.
Dafa nay nga bëgg a wax.
Waaw, dafa nay bi quoi. Gars yi mu ne nañ bu sama waa ji moom la ko doon kii, xam nañ ñu du joxe quoi.
Te nga bañ a dugal sama waa ji itam, moom dafa woy woyam rek nag aussi.
Waaw, sama waaj daal moom ah sama waaj daal woy na, sama waaj daal fi mu dóor baaxul.
Waaw, mais
Donc xam nañ ni ñun waxuñu président daf ñu war a jox, mais quand même mu xam lan mooy suñu liggéey, mu xam ce que nous faisons à l'étranger, mu xam doomam yi nekk bitim réew lan lan. On avait un ministère plein, le ministère des Sénégalais de l'extérieur. Pourquoi nous donner maintenant des directeurs, des fonctionnaires? Léeg-léeg ñu ne ñu directeur la, bu subaa ñu ne ñu ma je sais pas comment les appellations, y en a plusieurs. Xam nga ñun duñu li ma koy waxee toujours, duñu fabrique, duñu usine. Ici le PDG s'appelle Youssou Madjiguène Ndour. Nous, nous ne sommes pas une usine, nous ne sommes pas, amuñu ba ñuy defal ay direction ak yooyu. Ñun ay nit lañ. Nous méritons un ministère plein boo xamante ne bu ñu amee suñu problème dem fa toog.
mais affaire étrangère,
Ko dalaa tal la politique étrangère du président de la République, c'est diplomatie la gën a tal.
diplomatie la gën a tal pour yow.
Moi je te le dis hein, c'est pas Amadou Ba qui vient d'arriver, mais presque tous les ministres de la République qui sont passés aux affaires étrangères. La politique des immigrés, pour nga réussir ko, il faut nga jël un ministère plein des Sénégalais de l'extérieur, nga jox leen ko, teggi ko ministère des affaires étrangères pour mu mën a gérer la politique étrangère des immigrés seulement. Mais bu teyee kii ni la maa jiitu, kii ni waaw yaa ngi wax ak kii kat, mais kii maa hiérarchiquement maa ko jiitu, yooyu lañ fi nekkee. Xam li ma la wax, loolu nag dafa war a jeex. Ñu casé ñu tegal ñu ministère boo xamante ne le ministre il s'appelle Tizio Caio, a noi non ci interessa, basta che un ministro.
Mais yan doléance ngeen am, ay acquis, yan doléance par exemple yoo xam ni sénégalais de l'extérieur ñu ngi lay déglu, lan par exemple am ngeen ci ay acquis wala ay promesse au moins yoo xam ni ferme Ok.
Comme xam nga promesse mooy lii ma la wax. Xam nga lii déjà bokk na ci li nga xamante ne moom wax dëgg yàlla ci la ñu gën a appesantiru ci xeex bi. Parce que bu dee problème mu passeport, actuellement nii mën naa ko def. Le ministre de l'Intérieur nous a promis de faire le tour du monde ci affaire passeport yi, parce que aussi dans les consulats ñoom ñoo jël seeni personnage politique teg leen fa. Ils ne font que des yenn saa yi na ma yàlla baal baal ti ma kilifa sax duus naa ko wax. Mais au consulat général du Sénégal à Milan par exemple, on nous parle de 850 millions yoo xamante ni consul baa ngi ko jël dugal ko au moment où jusqu'à présent hein sa ñi fay liggéeyee fayeeku ñu seen salaire parce que nanguwul a signer ordre de paiement yi. Mu lànk tëdd fii Ndakaaru, mi ngi fii di la dégg nga koy dégg. Ñooñu toog ak seen njaboot di souffrir, fayuñu, te c'est des gens politiques. Xam li ma la wax, barki démb nga fi dégg consul boo xamante ne Marseille la nekk, employé nekkoon ca ambassade ba, consulat ba porté ko plainte. Ils attendent que ça se reproduise en Italie. Tu penses que ça c'est réel? Loolu du ñu ci déglu ñun. Ah, boo demoon tey consulat général du Sénégal à Milan, dafa mel ni sabar gu tas. Bunt bi benn tubaab moo fa taxaw, tubaab boo xamante ne day photocopier, di traduire, di fayeku, du fay taxe, du fay dara, au charge de celui qui gère les locaux quand même. Nañ ko waxante. Loolu état dafa war a ñëw. Man boo ma dénkee ba mu yàgg danga may évaluer. Xam nga toog fii naan 850 millions lañ lebak nangam nangam, yooyu amut sens. Bâtiment ku ko bëgg Italie jënd ko. Bâtiment ba fee mu taxaw ne remplit pas les normes hygiéniques. L'ascenseur est en panne depuis 2 ans. L'escalier mobile amu fa. Tey bu fa lafañ bëggoon a dugg, noonu laa ko mën waxee parce que xam nga olof yi kiiwul. Mooy handicapé su fa bëggoon a dugg tey dañ koy pousse ak poussoir pour mu yëg ci kaw. Boobu bâtiment de trois étages, fi ñuy déposer carte d'identité ak lii mu nga ca troisième étage, ascenseur bi baaxul. Vous pensez que ça vaut 800 000, 800 millions, 850 millions? Nga dugal, nga dugg ko ci foo xamante ne wóor na wóoral yàlla ni tey bu la fa une heure teew fekkoon, mi ngi mel ni nga naan maa nga ca gaar ba ca Caaroy gaar. Buñ nee siif sa saak doo ko bañ. Drogue Mandi buntu consulat bi ay mbedd ay la matelas lañ ko lal. Barboona yépp fa la ñuy tëdd. Parce que foofu mooy seen zone te yaa leen fa fekk uti fa kër. Ñuy waxati nga dem jënd ko. J'en suis vraiment fier, nañu ut kër.
D'accord.
Nañ ci sonn nañ ci, mais foofu du woon kër gi.
D'accord, mais am na aussi lu ñuy dégg ci doléance, mooy ñi nga xam ni parfois ñu ñàkk seen ay bakkan ci ay conditions yu doy waar, seen ay rapatriement aussi dina poser problème. Loolu, est-ce que am ngeen ci ay avancées?
Loolu déjà posé nañ ko. Man de damay wax. Dama naan boo faalee immigré yi yàgg fi, boo leen faalewul duñu fi jóg. Ci boobu rek dinaa ci wax directeur des Sénégalais de l'extérieur bi nga xamante ni moo fi génnee. Yi nga xamante ni moo fa am ñu rey ay nit. Woo naa ko ci benn bi, dafa déplacé boppam ñëw ba Italie, daggal corps bi billet mu ñëw fekk ci Sénégal fii. Mais xam nga, en général les Sénégalais aussi, ils ne sont pas bien organisés, ils sont bien organisés. Il y a de ces associations yoo xamante ni ils demandent rien au gouvernement. Yow da ngay faatu léegi ñu gàddu seeni kees ñëw daal di wàññi, dem ca waaja trier wàññi. Bërki démb laa fi rapatrier le corps boo xamante ne xëy na bi muy faatu ay mbokkam mi ngoon Sénégal, mu nga dëkk fële. Ci laay jaare di gërëm bu baax Moussa Diop buy président association bu Créma, moo ko jël en charge daw ci ba ni ma corps bi bés sàngam lay ñëw. Te fii laa toog, ay association ñoo ma ko defal. Ànd ak i bokk. Donc je pense que nous aussi bu ñu organiser woo rek à l'extérieur, lu ci bëri duñ ci xaar sax état. Parce que
Donc manque d'organisation bi moom seen côté la yéen.
Loolu moom wuy ma, loolu dama la koy nangul.
Loolu ci yéen la.
État bi li mu waroon def defu ko. Mais am na loo xamante ne tey buñ ko bañalee état, nañu ko nangul suñu bopp. Nañu organiser wu. Association yi ñuy def coppet fii ndong ci bii bii ni ko rajax, ñu dajale association yi def une grande association, hein, à appellation unique. L'association par exemple des Sénégalais de Espagne, l'association des Sénégalais de Grèce, l'association sénégalais de France, l'association sénégalais de États-Unis, l'association des Sénégalais de Italie. Te ñu bañ a bàyyi kii coppet fii. Man mi di wax ak yow, je suis présidente, vice-présidente d'une fédération des associations des Nord d'Italie. Xam li ma la wax, qui regroupe 94 associations. Mais est-ce que c'est la meilleure? Il y en a plus de 1000. Est-ce que mën naa faj soxla yi? Donc je pense que bu ñu organiser woo, bu ëllëgee bii di ñëw, même ku ñuy tànnal dara da nga koy seet ba pare. Donc problème organisationnel aussi am na ci.
Donc léegi au niveau de biir Italie, est-ce que amul ay doléances aussi par rapport ak l'État italien? Est-ce que amul leen yenn jafe-jafe yoo xam ni itam bëgg ngeen ci côté diplomatie mu am solution?
Mais loolu mooy sunu loolu, nous ne voulons que ça, nous demandons que ça. Xanaa xamoo ni amul dara lu ñu ratifié entre l'Italie et Sénégal? Amul, y en a pas. Nous, aux Italiens, rien ne nous lie. Or que le bradage des terres que tu vois là, c'est des Italiens. On les vend nos terres aux Italiens, ils viennent ici habiter. Xam nañ ni Sénégal am na jàmm, neex na, am na ay tali yu bari, hein, yi fi Karim Wade def nag laa wax ak yi ci Macky dolli. Dégg nga li ma la wax? Am na ay tali yu bari, yaa lu ñuy foye te géej gi rafet na, bëgg nañ ko. Mais man dama jàpp ni loolu ci la gouvernement bi war a profiter signer ak état italien loo xamante ni dafay may jàmm.
Comme lu mel nan?
Xam nga, par exemple convention yi nga xamante ne moom nga signé ak France, bokk na ci prise en charge bi nga xamante ne moom mooy comme prise en charge sociale bi. Xam nga nit dina feebar dem ci benn hôpital. Italie sax yàlla def na nag dimbale nañu ba.
Côté santé.
Waa côté santé, nous sommes bien évolués parce que moi je suis ci santé laay liggéey. Donc jàpp naa ni évolution bi ñu am par rapport à la santé, dëkk yu bëri amuñu ko te diisul noonu quoi, diisuñu. Mais quand même am na prise en charge sanitaire boo xamante ne buñ ci jàppoon dina am lu mu gën a yombee, loo xamante ne tey ñu bari bu ñu feebaree fii mun nañ ñëw fari Italie, parce que yow xam nga ni mu fay demee. Am nañu yërmande, ay nit yu yaatu lañ en matière de santé. Italiens yi ñoo ci mën. Bon, looy wax sax italien ci mën. Bu dee naa bu dee lu rafet architecture, santé, wax dëgg yàlla Italie lenn rek moo ñu xañ ñun li ñu waroon am Italie, c'est que l'état mouvewul pour munu signer ay convention tripartite entre l'Italie et le Sénégal. Ça nous aurait vraiment arrangé parce que dafa doon yombal liggéeyu association yi nga xamante ne sa répondant direct tey day nekk l'ambassadeur. Xam nga li ma la wax, nga dem ambassadeur bi jubal directement recommandé la ak benn fondation wala benn ministère wala nangam yu bari mën nañ koo régler sa Italie indi ko Sénégal. Parce que Italie boo ko dee xool, Papa Ngagne, bu ñu wàññee tey 60 ans ci ginnaaw, Italie la ñu immigré ji woon comme ñun. Dem Canada liggéey. Barki démb laa jógee Canada de Rossi ak yu mel noonu, y en a plein, les murs de Montréal. Xam nga man Canada yaa ñu ko nekk. Donc boo demee am na coin boo xamante ne soo fa duggee, bu ñu la nee fii du Italie doo ko gëm. Italie.
Italie am na Canada, Italie dëkk boo xamante ni c'est le quartier des Italiens. Donc jàpp naa ne ñooña ñoo liggéeyi woon dem foofu, dem fu mel ne tey Argentine, liggéeyi am xaalis, ñëw tabax seen réew. Italie lu récent la. Donc ñun aussi war nañu may possibilité, ubbil ñu ba nga xamante ni bu ëllëgee dañuy ñëw jàpp ci réew mi, tabax ci liñ mën. Papa Ngagne.
Merci beaucoup, Mame Diarra. C'était important pour que ñu aborder ñaar yooyu, muy Guinaw Rail Nord, ambition yi nga xam ni am nga ko fa, waaye itam doléance yi nga xam ni ñi nga xam ni ñoo fare bitim réew te nga nekk seen député itam am nañ ko ci ay doléance, ak lan moo ci nekk ay acquis ak lan moo ci des, promesse yi, maanaam dige yi. Loolu amoon na solo ma bàyyi la ci temps bi nga xam ne bàyyi naa la ko yëpp pour nga mën ko aborder largement. Mais nag aussi phénomène nga biir Assemblée nationale, ah, léeg-léeg nga dóor français, jaxase ci olof, lakkaale italien ba hémicycle bi yëngatu. Lan la lay def loolu, Mame Diarra, léeg-léeg nga dóor français yi rax ci italien yi?
Bon, Papa Ngagne.
Qu'est-ce que ça te fait?
Yow xam
C'est-à-dire yaa koy def pour nit ñi bàyyi wala léeg-léeg yaram bay tàng rek nga dugal italien bi?
Waaw, wax bay tàng. Xam nga yow gis nga samay plaidoyer, comme kër ga, comme feneen. Même su ma demee Italie sax, samay doom, maa leen di nuyu au passage, dañ may wax da nga dépaysé. Xam nga dépaysé mooy lan? Loo ma wax ci italien, ma tontu la ko ci olof. Donc bu njëkk boobu, loo ma wax ci loo may wax italien nga ma koy wax, moom laa lay tontu. Donc automatiquement c'est arrivé. Wallahi wal azim, ak kaaba ga ma jóge barki dem, dama ko wax ba pare génn, ñu naan ma: "Madame, li nga wax ci italien tekk ñu ko." May laaj lan laa wax. Billaahi, génn naa ba ci ginnaaw li bi, xaw ma woon ne loolu am na ci salle bi.
Nan nga ko waxee woon encore?
Ba donc xamatuma ko.
Non, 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 c'est un discours, c'est important itam.
Non, mais xaw ma ko.
Ñu ñu fàttaliku ko tuuti rek.
Mais non, man xam nga man sama wax moom weesuwul nit. Man bugguma ku ma kaŋetloo. Jusqu'à présent noonu laa ci mel. Pape Ngagne, xam nga ma. Xam nga du tey mooy sama face à face ak yow bu njëkk. Loolu yàgg na avant.
Yaakaar naa aji vers les années 2003, 2004.
Non, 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 c'était bien avant.
Bien avant.
Waaw, bien avant, oui, c'était en 4, c'était en 2000. 2000.
Extraordinaire.
C'était en 2000.
Oui, c'était en 2000.
Donc Muy débat boo xamante ne. Je dis toujours, ku may wax naan ma yaa ngi dem Pape Ngagne, ma ni ko non, tiituma, parce que xam na ma, xam na ni man plateau lu mu bon bon.
Ça c'est vrai. Sama sœur nga wax.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Mame Diarra, yow loolu dama koy assumer bu baax a baax.
dinaa ci téye sama Waaw, man tamit damay assumer sama frère yi nga xamante ne mooy sama frère nga. Waaw, te itam lu yàgg dëgg la, musoo ma bàyyi benn yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu xam naa ci fin bi dinaa ko wax, mais man mënu ma wax italien bi parce que lu tout simplement man loolu dafa ñëw sama gémmiñ noonu. Langue boo tey boo demee France. Bërki démb damay jël le cas de mon frère Demba Babayol Sow, dafay ñëw di lire rapport. T'as vu? Un rapport sur le perchoir de l'Assemblée nationale. Ñàkk bi di toq parce que boobu assemblée climatiseur xaw ma dañ panne, xaw ma xam, comme d'habitude quoi, les climatiseurs tout en panne. Nit ñi duñ ko sentir, mais nous nous mourons là-dedans. Donc muy lire ba mu yàgg rek mu ni: "Xoolal, putain."
Oui.
Xam nga loolu li mu nekk France pendant longtemps.
Putain du compliqué ci moom du
Du putain du compliqué ci moom. Or que ki koy dégg ci micro bi daf naan moom saaga na. Or que loolu moo ñëw ci gémmiñam. Donc bu moom tamit bu meree dootul wax tukulóor, dootul wax dara. Français rek lay wax.
Français rek lay wax.
Donc man aussi loolu moo ñëwoon ci man jour boobu. Ah, c'est devenu quelque chose boo xamante ne ñu bëri neex na leen parce que lu bees la woon à l'Assemblée nationale, personne n'avait parlé autre langue que le français.
Wolof.
Ah, ça a fait même que certains ont pensé à parler en anglais. Peut-être que ça n'a pas passé, mais quand même ça là, c'est il y a une autre touche bu ko def ba mu nekk ni mu mel. Loolu aussi nag, Papa Ngagne, dañ ciy sant Yàlla, sant ci Yonent bi, sant ci Sëriñ Touba, sant ci suñu ñaari waajur, mais sant ci Sénégalais yi.
Dëgg la.
Parce que Sénégalais yi ñoom ñoo ko jëlee mu positif. Ndax bu ñu ko bëggoon def lu négatif, day négatif.
Effectivement.
Parce que Assemblée nationale tey may na ma xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Italie xam ni nous avons une Assemblée nationale.
Dëgg la.
Parce que xam lu tax? Dafa difficile. Tu es entre deux cultures. Nga nekk sa yaay nekk sénégalais ak sa papa. Yow nga judd ci dëkk boo xamante ne benn langue bii la ñuy wax.
Muy italien.
Am na ñoo xamante ne xale yoo xam ne loolu rek la ñuy dégg. Mais comme Facebook bi ak net bi, lu nekk ci kaw en général ñëpp a koy seetaan. Bi ñu seetaanee vidéo yi, am na ñoo xam ne dañooy si papa ma Ma voi avete una Camera dei Deputati? Mooy ne yéen am ngeen Assemblée nationale. Man am na ku ma wax ni ma ci yow la sama doom xamee ni Sénégal am na Assemblée nationale. Donc ça là, ça fait une fierté. Donc bu ma demee Italie, dama ciy fier. Xale yi ñeen dañuy wax: "Tata, voglio fare una photo." Xam nga, après def ko seen Facebook yi, seen Instagram yi, affaire yooyu.
Di selfie ak yow quoi.
Di selfie pour montrer que ni notre député existe, on a une assemblée, et ça c'est une fierté, Papa Ngagne. Donc moi je pense que ku ma ko wax loo woon, xëy na du ma ko waxaat.
Donc Léegi xale yooyu, ma bàyyi la nga nuyu leen en Italie, wax ak ñoom ci benn discours, message bu ndaw rek. Bu ko defee ñu tàggoo.
Waaw, allora comincerei per salutare la mia famiglia comunque. Comincerò per tutta la mia famiglia augurando Dior tanti auguri, vivi 100 anni. Kooku sama doom la da, moom mooy sama doom bi gën a mag ci sama doom yi. Saluto anche mio figlio Sar Mamadou Amin, Fatima Sar che è in Francia, Anta che è in Francia, saluto pure Eva, saluto Balla, tutta la famiglia Umi Diop, saluto Ousmane Diop che è quasi quasi un fratello per me. Saluto tutta l'Italia, la federazione PDS dell'Italia, il Daira di Touba Milano, saluto tutti quanti. Saluto anche la tua famiglia, eh? Yow sa doom yi ay italien lañ. Li saluto anche a loro.
Merci beaucoup. Alors Mame Diarra, jërëjëf. Kon mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ma lay gërëm bu baax, di la sant ci wuy si bi nga xam ne wuy si nga ko.
Papa Ngagne, ma lay sant.
Merci beaucoup.
Papa Ngagne, lu yàgg dëgg la, wax nga ko léegi. Tu es mon frère. Et moi je l'assume. Lu yàgg la. Waaw, wax dëgg yàlla, am na fu ñu dañ daan waxtaan ba presque lu yàgg.
Oui, mais 2000 yàgg na nag.
Te nag dama la ni fii nga toog Am na benn année ma ni la lu la jombul la te dina ñëw.
bientôt 20 ans.
Je pense que amoon na ay yu jaar-jaar. Ñu waxtaan, man la léegi nga dégg loo xamante ni mooy gën a jafe ci yow, parce que xol la yàlla di fay. Je te connais depuis pas mal d'années. May sant aussi di ñaanal yàlla ki nga xamante ni daanaka ci suñu xamante ci moom la jaar. Muy le maire, le député maire Demba Seck.
Tout à fait.
Muy nit ku baaxoon.
Tout à fait.
Ah, maam Waasur Seck ñayu mbaaw, yal na àjjanaam sedd guy.
Dëgg la.
Ndax tey fu ñu jaar ba egsi fii, Demba Seck am na ci Une grande part.
Tout à fait.
Parce que tey Demba Seck moo def ñu daanaka révélation ci Pikine. Wax dëgg yàlla, mu doon maire bu baax, nga xam ko. Bu la nuyoo ren, bu déwénee mu jaar ci sa Waaw, moo ñu ubbil, moo leen ubbil Oxygène, bi mu ubbee complexe Pikine.
Moo ñu ubbiloon Oxygène.
Di nuyu bu baax, di la sant, di la gërëmaat, di nuyu sa njaboot, sa soxna ak xale yeeg ñëpp. Di nuyu sama njaboot di nekk Italie, bàyyiwuma kenn, ak ñi nekk France, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama section PDS Milan et province, di nuyu la fédération PDS Italie. Lu ma mel ak lu ma am, yéen a tax. Di nuyu ñu bare bare Italie, di leen sant, di leen bëggëb Italie rek.
Voilà, jërëjëf Mame Diarra.
Di nuyu waa ginnaaw raay aussi.
Merci. Mu nekkoon suñu émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ñu doon recevoir honorable député Mame Diarra Fam, nekk député bu diaspora. Ñu amoon mbégte, wax dëgg yàlla, recevoir ko. Ni mu ko waxee, suñu émission bu njëkk ñi ngi ko defoon ci rajo Oxygène, loolu c'était en 2000. Donc bu ñu ñëwaatee ba bientôt 2020, dañuy sant yàlla, ñaan yàlla itam mu gën ñu may wér, gën a leeral xel yi ak xalaat yi, gën a rafetal projet yi, parce que loolu itam lu jar a sant yàlla la. Kon mbokk yi, ñu leen di jox rendez-vous incha allah àllarba bële di ñëw bu ci àllande. Jërë ngeen jëf.